Waaw, maa ngi lay wax ci turu Sofianke yi nga xam ne ñu ngi ci panel bi yëpp, parce que sànq dañu déggoon tamit nga baal leen àq, ne baal nañ la àq ci xol bu sedd guy, amul dara lu ñu la jàppal te amul lenn lu weesu yiw loo xam ne ëmbal nañ la ko ci suñu xol. Léegi man sànq dama dégg par rapport ak sa témoignage bi ngay expliquer parcours bi ak fi nga jaar ak ñoom, nga wax ne dañu la teel a recueillir à bas âge. Léegi man li may laaj ñi, laajuma ko pour sama bopp, mais dama koy laaj pour nga mën a leeral ñi nga xam ne tamit xëy na dinañu nekk victime ci loolu, future victime yi, mu nekk sensibilisation boo xam ne yaa ngi koy joxe. Sama première question mooy: bi ñu la jege siwee, yan mooy premier argument yi ak lan mooy premier process yi nga xam ne ñoom lañ utiliser ba jege si la, ba récupérer la, yow mi nga xam ne juddoo nga ci famille Sofianke, ñooñu yar la, aar la, ba indi la ci benn, je vais dire entre guillemets, haine envers la personne, ba tax na yow lépp loo xam ne jóge na ci say ñooñ rek ñoo xam ne bokku leen pas-pas, doo ko mën a recevoir? Loolu laa bëgg nga njëkk ma ci leeral. Deuxième bi aussi mooy: est-ce que tamit ñoom bi ñu la récupérer ba indi la seen biir, daan nañu la tegal ne la, ci misaal, Seydina Ousmane kat saxaaba yonent bi la woon, jikko yi moo nekk ci ñoom, ñu ngi lay invité à ce que nga yor jikko yi yow, maanaam di la xiirtal ci ngay roy saxaaba yi, wala ñu lay xiirtal ci lenn loo xam ne di nga ko roy? Parce que man li may comprendre sànq ba tey booy expliquer rek mooy tout le temps dañ lay teg en opposition ak ay nit, di la teg ay en contradiction ak ay nit, di la teg tout le temps en position d'attaque, mais jamais aussi ñu lay véhiculer benn message boo xam ne message de paix lay nekk, wala message de bienveillance, wala aussi ñu lay wax nan la saxaaba yi daan, fan la saxaaba yi daan teg seen tànk, ka ko fay teg. Loolu question la. Beneen question la. Léegi troisième question bi tamit mooy: ci sa analyse ak sa parcours, est-ce que jàpp nga ne tey ni Sofianke yi ëppee numériquement biir Sénégal, bu wahabiste yi ëppee woon numériquement biir Sénégal, jàmm ji fa docteur Lo am ba mën fa saxal événement am, ñun dinañ ko fa am ba mën fa woote suñu màggal? Li mooy trois questions yi. Bu la neexee, boo bëgg a commencer rek, mën nga commencer si boobu.
Waaw, damay commencer premier bi. Man j'ai été approché foo xamante ne ni sax maanaam environnement wu Sofiyanke la, ndaxte Difoncé ku ko xam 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 ni foofu ay Sofiyanke rek ñoo fa ne, notamment des mourides et des tidianes. Ci jàkka ji nekk foofu, ñoom dañ fa daan ñëw di waxtaan, te approche bi mooy alxuraan ak sunna, waaw, yàlla ak yonent bi. Maanaam on m'a vendu, on m'a fait un marketing, parce que c'est du marketing. Je me rends compte que c'est du marketing, parce que man je suis toujours sous le choc, billahi. Alxuraan ak sunna lañ lay jaay, ne la yonent ba la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim jàngale kese. Boobu nag man booy laa. Waaw, ci lañ jëlee sama contact. Après may dégganteeg ñoom, di dem ay kii, ay conférence léeg-léeg ak yu mel noonu. Ba comme la ma wax rek, am naa benn grand boo xam ne Alpha la tuddoon, moo mag boobu moom. Man booy laa, moom magee na ma lu bari, magee na ma lu mu bon bon benn 10 at. Moom moo ma doon wax saa suñ génnaan jàkka ja moom, comme jàkka bambara bu ma fa julli woon, moom moo ma doon topp di ma wax loolu, ba mu proposé ma benn genre daawa boo xamante ne da ngeen di dem ci jàkk, ngeen def fa 3 fan wala lu ko ëpp. Waaw, sama xel daal ci li ma fàttali ko, parce que ça fait longtemps. Ci 3 fan ngeen di kiyee, ngeen fay nekk. Bu ngeen fa nekkee 3 fan, vous permettre luñ leen ngeen di wax ci ay affaire u tarixa wala fi nga bokk, loolu intéressé wu leen. Xam nga, man maa ngi demoon ci jàkka bi nekk port. Waaw, jàkka bi nekk port. Yàlla dogal na ni man port école foofu am na benn école primaire, fa laa jànge. Waaye jàkk bi nekk port booba laa koy xam. Dëkk nañ ci jàkka ji 3 fan. Buñ jógee fajar, dañ lay bindal benn xadis, ñëw ne nga daawa, nga wax ci kanamu nit ñi. Te yàlla xam na ni yow boobu xale nga, jàngaluñ la sax yow say faratay julli ak say faratay jàpp. Lii man maa ko dund. Man jox nañ ma xadis, ne ma naa ñëw def discours après fajar. Bu loolu weesoo, ngoon gi avant timis ak kii, buñ jullee tàkkusaan ba pare, ñoom dañuy génn seeti mbokk yi nekk foofu, maanaam seeti dëkkandoo yi, ne leen: "Ah, ñun de dañoo ñëw fii pour waxtaan ci diine", genre affaire yooyu. Yéeg ci appartement yi fëgg, comme ni chrétiens yi, évangélistes yi, comme ni ñuy def fii rek Europe, ñëw fëgg sa appartement pour jéem laa évangéliser, genre affaire yooyu, ne bu ngeen jullisee fajar de wala bu ngeen jullisee kii, mën ngeen toog déglu waxtaan bi, genre affaire yooyu. Loolu man def naa ko. Pour ñi doon wax ni man bokkuma woon foofu, xam nga ku bokkut foofu yow xamoo yooyu yëpp. Te man loolu man dama koo dund, c'est mon vécu. Ñi ngi déparé woon jàkk bambara. Waaw, dañoo cotiser woon dem fa. Man loolu lañ ma jaay, mësuñu maa jàngal jikko ju rafet, ne ma jikko ju rafet mooy nit tooñ la nga baal ko, jikko ju rafet Mooy maanaam laabal sa xol lii. Non, non, liñ may jàngal mooy on me montre l'autre en opposition. Gis nga diw li mu def, loolu bidaa la. Mais man jàngala gooma sax samay farataay julli, samay farataay jàpp, jàngala gooma ko. Li nga njëkk def sama bopp mooy lii bidaa la, mais man boo ma jàngalul nan laa koy xame? Te loolu la ñuy reprocher sufiyanke yi, ne leen yéen du ngeen jàngal seeni taalibe. Imagine toi un gamin boo xamante ne ni t'es un gamin 16, 17 ans, ñu jël la ne la nga waxtaan, nga waxtaan nag ñu kii la, ndekete yoo yow moom yaa ngi def ay toj-toj rek di dem. Noonu la ñuy def, te c'est un truc très bien organisé, parce que ñi lay yóbbu ñooñu boo leen gisee c'est des personnes lambda, mais am nañ benn cheikh bu jóge woon Alfala fekk si ñu jàkka bambara avant ñoo dem, moom ak ki ñu yóbbu woon ñu ngun nguni. Bu ngeen demee foofu, pour te dire, yéenay toggal seen bopp. Waaw, ay somme yu dérisoire ñu lay jàngal nooy def ba lekkee ñetti baaraam ak yoo xamante ne ni daal, maanaam man bu ma ko xalaatee dama naan mais man lii loolu nag mooy metti sama xol bi depuis démb, sama xol bi di tàng fu mu ne nii, sama xol bi baax lay def. Loolu man def naa ko te mësuñ maa jàngal kan mooy Seydina Ousmane, mësuñ maa jàngal saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ doon véhiculer ci message de paix, mësuñ ma koo jàngal. Liñ may wax daal, tijaani seen malaan wasifa boobu moo muy lal lii ak lii ak lii, noo déet lii bidaa la, lii déet bul wax ak diw, màggal ku fa dem li, maanaam j'ai été traumatisé. Heure bi man est-ce que soxlawuma psychologue? Deuxième question bi mooy, non, troisième bi sax laay ñëw, parce que deuxième bi dama koo fàtte, après di nga ma ko fàttali. Billahi wallahi.
Est-ce que jàngal nañ la jikkoy saxaaba yi wala jikko yu baax yi?
Mosuñ ma koo jàngal, amul. Xam nga luñ may jàngal diw, maanaam dañ lay won l'autre. Yow duñ la ne concentre-toi sur toi, Yàlla lii la bëgg ci yow, moo tax mu yónnee la ay yonent, moo tax yonent bii mujj, yonent bii mujj lii la doon véhiculer, yonent bi ñëw avant moom lii la doon véhiculer, lii mooy message bi. Maanaam dañ laa yónnee ay yonent pour yow nga doon un être humain meilleur, pour nga doon une personne meilleure, pour nga am une version améliorée à chaque fois, pour ngay douter ci sa bopp, ngay xalaat say dëkkandoo, ngay xalaat ba xam yaa ngi wax nit lu ko metti, yaa ngi wax nit lu ko kii. Pourtant ñun suñu biir du ñu waxante luñ metti, dañ la naan mbokk, parce que c'est comme si ñun dañu jàppee suñu bopp ñun rek ñooy jullit daal, mbokk mi keneen ki du sa mbokk daal. Man loolu jàngaluñ ma ko. Au contraire, ay affaires yu brutal. C'est après nag que je me réveille, je me rends compte. Beneen bi, billahi, man en tant que intellectuel, je me pose des questions. Je me dis même, est-ce que du ma bind livre ci entrisme, wahhabisme? Parce que man mosuñ maa wax ni ay wahhabiste lañ, mosuñ ma koo wax. Ahlu sunna lañ ma wax, alxuraan ak sunna la ñuy dund. Waaye bi ma gëstoo, bi ma dutee ba gëstu, man intellectuel la, xam naa la ñuy wax courant de pensée, courant de pensée philosophique, courant de pensée religieuse, courant de pensée économique. Waaw, waxoo ma ni man wahhabiste laa, d'accord, waxoo ma ko ouvertement ne ma ah ñun de ay wahhabiste lañ, d'accord naa ak yow, mais courant de pensée boobu nga may jàngal, loolu mënoo koo dindi. Ñi d'accord ak Abdul Wahab ak yu mel noonu, ay livre am nga may jàngal, pourtant ndekete yaa yeneen livre yoo xamante ni man mosuñ ma koo wax, mosuma koo dégg, ñoom duñ ko interpréter, duñ ci sourcé wu. Mais loolu noonu, yow waxoo ma man wahhabiste laa, mais danga may def wahhabiste. Li nga may jàngal, contenu bi moo am solo, mais pas étiquette bi nga may solal. Mën nga ma wax ni nag man sun alxuraan ak sunna laay dund, mais comme ni ko gars yi di waxee, yow nan ngay bañee ñoo xam ne dañuy toog ci bés bind alxuraan? Xanaa tubaab yi sax nga xam ni bokkuñoo ak ñoom diine, bu ñu amee li important ci ñoom dañ koy exposer, di fa dem di ko fàttaliku pour bañ koo fàtte. Yow nga ne ma yonent bi ku ko dem ziyaare lii ak lii ak lii, nit ku baax Serigne Touba ku ko dem ziyaare, Alaaji Malik ku ko dem ziyaare lii ak lii ak lii. Lenn nag laay wax.
Dañ war a jóg ci benn affaire: financement yiy jóge à l'étranger di ñëw ci religion. Pour man, bu ñu waree jaamu Yàlla, dañ koo war a ñuqi ci suñu poche, defal ko suñu bopp, ndaxte lii yépp loolu bokk na ci. Waaw, même France fii nii da ngay dégg, man dama leen newoon dañoo bañ, dañoo bañ, dañoo bañ diine, ndeke bañuñu diine, ndaxte bañuñu suufi yi, bañuñu leen, wahabiste yi lañ bañ, parce que ñoo fi nekk di lëmbe. Mënoo nekk ci dëkk boo xamante ne ni du dëkku diine, nga ñëw naan da ngay dagg sa tubéy, sol sa kii, choqué leen, lii ak lii ak lii, ay financement di jóge à l'étranger. Man nag, je pense même à écrire un livre pour sauver ndaw ñi, xale yi nga xamante ne dañuy ñëw ci jàkka yi, te li gën a bon la ñuy def ci jàkkay quartier yi la ñuy ñëw, jàkka yu ndaw yi. Salaamaaleykum, mais attends, ñoom tey bés bu ñu am, man gëm naa ni bés bu ñu amee doole Sénégal, kenn dootul jaamu, dinañ indi seen police des mœurs wala police religieuse, imposer ñu loo xamante ne ni maanaam bëgguñu ko. Te nag la ikraha fi diin, maanaam diine amul forcé, diine amul forcé, doo ma ko imposer, danga ma koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci liñ ma jàngal, ci liñ ma nettali, mësul dem forcé yéeféeri ne leen tuub leen, mësul dem forcé nasaraan yi wala yahuud yi ne leen tuub leen, doon leen ay jullit par force. Da doon cohabiter ak ñoom, daa nangu woon différence. Mais man li ma tiital mooy vidéo bi ma gis docteur Lo toog, loolu kenn du ko fi weddi. Docteur Lo moo toog, ñu naan ko yow jàmbaar nga ci njàngaleem diw muy Abdul Wahab, te weddiwu ko. Te Abdul Wahab boobu ma gis njàngaleem, ma xam idéologie mooy d'accord ak man wala lii wala lee, dama lay kutti, damay dagg sa bopp. Man bëgguma bokk ci loolu. Man dem dooni ji yéeféer moo ma gënal bokk ci diine ju mel noonu, diine juy rey ay nit. Wax dëgg neex Yàlla, bu fi loolu sesee ci diine, ma dem dooni ji yéeféer. Man nag neew ma dinaa xeex wala duma xeex, waaye en tant qu'intellectuel, je pense à écrire un bouquin wala waa, je sais pas, parce que c'est trop facile ñuy dem à l'étranger di jël xaalis di ñëw di ñu jàngal. Man loolu lañ ma jàngal, yóbbu nañ ma daawa, jànguma, xaw awma xam-xam, tolluwuma, bu ma amoon xam-xam sax tolluwuma foo xam ne war nañ maa génne ma naan damay daawa ay nit. Te boo demee, man li ma gën a rusloo sax, da ngay toog rek rus ne tot yow kese sa biir kër. Boo demee, man la ma doon wax, ñi toogoon ca jàkka ja, ñi ma tiimoon foofu noonu di wax ak ñoom, am na ci ñoo xam ni dañoo mokkal alxuraan, mokkalay xadis, gën maa xam li may wax, te man maîtriser wu ma li may wax. Dañ maa bindal ab kayit ne ma répété ko biñ jullee fajar, après ma ñëw wax ko. Loolu ñoom ñëpp amut ku ko ci weddi. Processus bi, man j'étais dans le système, j'étais dans le système, te c'est un système très bien huilé, un système très bien organisé. Man nañ ma leeralal léegi, man damay dellu laaj sama mbokk yi, nañ ma indil dalil fu yonent bi doon jëlee xaalisu keneen pour xamal nit ñi Yàlla. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, est-ce que dafa doon jël xaalisu nit? Est-ce que dafa doon jël financement organisme boo xamante ne état la wala entité extérieure la ci moom fi mu doon kii? Est-ce que da ko doon jël? Loolu est-ce que bidaa la wala du bidaa? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàkk yi mu doon tabax, moom moo ko doon tabax ak ay ñoñam, ay saxaabaam, wala ñeneen ñoo ko doon financé? Loolu est-ce que bidaa la wala du bidaa? Nañ ma indil dalil boobu. Léegi man maa doon laaj ay dalilu màggal banaa laa, ku mu neex defal lu la neex, waaye man fi ma bokkoon bëgg naa ñu indil ma dalil yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban financement la doon jël. Est-ce que doon na fayeeku weer? Est-ce que
Laaj nga ay laaj de.
Léegi xaaral ma tegal la lii ñu ne Mor Kébé dañ koy fay.
Du ngeen may
Waaw, da ngay déglu nag, da ngay déglu nag.
Boo mayee 2 minutes rek.
Waaw, damaa bëgg a teg ab audio rek, ab audio wahabi si ñu ne Mor Kébé dañ koy fay muy.
Fi nga ma fekk de, Kera, fi nga ma fekk. Incha Allah.
Mor Kébé dañ koy fay muy daxwa ak Atoumane Samb.
Da ngaa xam ñaata heure laa def ci live bi nga naan fi nga ma fekk, yow nit nga.
Waaw, te Alpha ba ñëw naan non non, dama ne dañ koy recruter rek comme américain ni muy recruter ay nit di leen liggéeyloo. Recruter mooy lan? Am naa rum lay recruter ngay wax ci diine, déglul.
Docteur Ahmed Lo doo faale Makhtar Alpha Ba ak seen groupe. Boo leen faalewul docteur Ahmed Lo, doo leen faale. Yéen a ma wala ma tegal ni Mor Kébé dañ koy fay salaire, yéen a ma ko wax. Mor Kébé yéen ne dafay fay ko salaire, Alpha Ba yaa ma ko wax. Donc booy nekkee ay seytaane du mën ngeen njëkk a attaqué.
Léegi Alpha ba muy ñëw di leeral, nee na waxut salaire, dañ koy fay muy daxwa la.
Kenn ci xëy na droit yi pare ko dañu fay ko. Moom moo ñëw indi sujet boobu, maanaam suuf yi dañ doon wax naan wala sunna yi, diw dañ koy fay, diw dañ koy financé, diw dañ koy financé. Mu wax ba ma ci laajee nag, ma indil ko ci ay leeral, ma ne ko loolu ay financement de, loolu ay nit yu liggéey la ñu leen di fay, ay nit yu liggéey la yu daawa ñu leen di fay. Comme tey États-Unis nu muy recruter ay nit ñoo nga fa lañ jàngee, ñu demee ñu leen di fay, wala Turquie wala France wala leneen ak leneen, te daawa la ci def. Maanaam kantaa ñu naan ay diw dañ koo financé wala diw dañ koo financé, loolu demeewul noonu, waaye nii la demee: diw day liggéey di daawa ñu koy fay.
Waaw, daxwa nan lañ ciy fayee nit, sëñ bi? Diw day liggéey di daxwa ñu koy fay, mooy dañ koy fay salaire rek. Xanaa liñ koy fay salaire la tudd. Léegi li mu lii lan la wuuteeg li waa ji wax? Léegi déglu leen Atoumane Samb, moom ma ngay instant bi ma ngi ca kulliye ba fa la ca wetu docteur Lo. Gis ngeen ko temps yi ci émission télé yi. Moom lan la wax ci wàllu financement?
Nooy waxee ku ko dégg rek foo rek.
Ci ñoom dinañ def ay financement, mais man waaw, fi mu toll nii moom, bu dul weeru koor, masaayix ñooy ëpp li ñuy jot financement sama classe yi moom.
Axrajan maxrajan weeru koor.
Dama bu dul weeru koor.
Ba tax na xëy boobu tojoon na.
Xaaral ma arrière loolu.
Daal di ko daal yi naan ahlu sunna wal jamaa.
Mais dañoo mujj defe naa am muskila ak maanaam am na daal ay taxes yoo xamante ni xam naa déggoowuñ ci woon ak Ablaye Wade jamono yooyu. Ba tax na xëy boobu tojoon na. Waaw, fi mu toll nii moom, bu dul weeru koor, masaayix ñooy ëpp li ñuy jot financement sama classe yi moom. Waaw, gars yi day masaayix ñoom dinañ def ay financement, mais man daanaa am financement tabaski rek. Tabaski daal am na ay benn, xaw ma nu ñu koy tuddee, benn ay boo xamante ni kafaalatul ay taam moo ko taxoon a jóg.
Kafaalatoy ay taam, maanaam pour jirim yi daal.
Tawzi'atul adaahi.
Séddale addiye yi. Ci ay arab la koy wax quoi, day lërewaat.
6 at chaque année daan nañ ma infaq lu bëree bëri.
Wala tabaski yi.
Ñuy jënd ay adaahi yi di ko tawzi'a ci ay taam yi. Financement lu bëree bëri moom.
Nee na jamono boobu daan nañ jot financement lu bëri, mais instant bi bu dul machaayix yi, wax dëgg Yàlla am lii nag seen gémmiñ wa shahida shahidun min ahliha. Léegi ki doon continuer na continuer, kon financement kenn mënu koo weddi.
Kon ñu may kayit après sëñ yàgg na fi.
Mbirum jirim yi daa mel ni wax na ko.
Waaw, wax na ko, waaw.
Waaw, kon man moom li ma lay wax, am naa yoo xam ni bëgguma koo wax, waaye Petit Mbao ku fa dëkk, ñoom am nañ fa centre Petit Mbao.
Jërëjëf.
Ñoom am nañ ko fa.
Man Jambas, loolu laa bëggoon dëggal nii, parce que maa ngi lay, avant tout maa ngi lay remercier bu baax a baax si sa franchise bi nga am, ndax wax dëgg Yàlla yombul nit nekkoon ci ab yoon, jékki-jékki xelam yedd ko, xam ne lii du yoon, mu ñëwaat amaat courage taxaw publiquement di ko wax. Am na ñu bëri mënoon nañoo dañuy ruus sax yéegaat ci live yi pour wax, mais am nga courage bi def ko. Maa ngi la siy gërëm bu baax a baax. Deuxième bi mooy, mbokk yi, maa ngi leen di kii rek depuis, xam nga man live heure bi ñu koy kii day tombé loolu may sa sama liggéey ak yooyu noonu, moo tax damay faral di nekk ci suuf wala di fekk tapoter wala partager ak yooyu noonu. Léeg-léeg nag damay gis ay points yu sew yoo xam ne damay bëgg a yéeg pour participer. Su ma leen ñaanee même bu dee 2 minutes rek damay wàccaat, moo tax pour mu bañ a di kii si kii bi quoi.
Loolu maa leen ko ñaan rek, parce que bind naa sànq, bind naa kenn ku ne di leen tàggee pour ngeen may ma 2 minutes ma am lu ma participer, ndax dama gisoon ñuy wax Gamba bu mu commencé di wax, ñu gis ni ñii ñaa ngi commencé bëri, dañoo commencé di bind ci suuf ne kii yéeféer la, moom moo nekkoon Escrafas. Foofu moom loolu laa bëggoon corriger, parce que ñun ki ñun ak Kémit yi xamante nañ loolu, yaakaar naa jarul kii. Escrafas, Papa Gueye lañ koy wax, ñun xam nañ ko bu baax a baax, yor nañ photom, Thiès la dëkk, xam nañ fu mu dëkk, Thiès la dëkk, te géej lay liggéey, moom lay liggéey. Kii France la dëkk, Dakar la dëkk, France la actuellement, France la nekk te Dakar la dëkk. Kon du benn pour mu leer, ki ngeen di wax bokkul ak kii. Da ngeen di bàyyi koo xam ne nit bu ñëwee di am honnêteté am, courage am, ñoo taxaw ne leen si lii laa nekkoon, génn naa si ba pare, ngeen jëm di ko jéem a taxé naa non yéeféer la woon, kii la woon, kii kërëb kërëb dafa masqué wu. Non, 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 ñun yéeféer yi xam nañ leen kenn ku ne A ba Z, kon jarul ngeen di kii. Waa jii nii li muy wax, képp koo xam ne man xam naa bu baax a baax Dakar, xam naa jàkka bambara bu muy wax, ndax si tëgg yi nekkoon foofu, man dëkk naa si kii bi, xam naa jàkk bi, jàkk bi mooy jàkkaarloo presque si booru orka bi. Xam naa bu baax fu lu muy wax bu baax a baax, xam naa fu muy wax, xam naa lu muy wax. Ok, kon da ngeen di bàyyi nit bu ñëwee di am courage pour yedd, parce que li mu xam naa lu muy def nii bu day bëgg a sauver waale ñeneen ñoo xam ne xëy na ñu ngi woon, ñu ngi si kii, mais xamuñu nuñ ciy génnee. Loolu moo ko si jublu. Da ngeen ko war a encourager, même yéen wahhabiste da ngeen ko ci war a encourager quoi. Mais jarul ngeen di ñëw taxaw di naan non yéeféer la woon ak kémit la woon. Kii xamul sax Escrafas, kii Escrafas xamu ko. Papa Gueye la tudd kooku, ñun xam nañ ko bu baax a baax. Mercure mooy moom moo nekkoon turam, après mu changé ko def ko Escrafas. Kon na ngeen bàyyi li ngeen di def. Lii rek laa bëggoon wax mbokk yi, maa ngi jégalu, ma wàccaat su ma gisaatee beneen prox ndool après ma ci waat. Jaajëf, ma wàccaat incha allah.
Jaajëf Keita. Léegi sëñ Isna, yaa ngi fi?
Aljana, aljana. Léegi pour nga équilibrer, comme Nabi moom la joxoon instruction ñu yéegal leen, waaye xam nga bu dee man ak man ku mel ni xaw ma Fataay kan mi du yéeg sama live, waaye comme Nabi moom nañ ko jël respecté léegi équipe bi, nga may leen moom ak David, boo ci mënee jël kenn peut-être après nga doog a jox ñu ci des.
David comme ñëwoon na fi ci suba. Léegi Imam Kan, yaa ngi fi?
Waaw, léegi Waaw, caméra bi moom mooy dama ko tàmbali taal di mooy wax.
Imam, sa kol bi rafet na de. Sa kol gi dafa rafet. Waaw, waxal, bismillah, yéen a ngi déglu.
Ngeen ko bañ a fay.
Waaw, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu taal caméra am, taalal, taalal.
Waaw, macha Allah, gis ngeen fii ki nekkoon ci kaw mi ngi defoon photo Sëñ Touba, mu muuru, mu def kol. Sëñ Touba dafa defoon kol, soloon mbaxane ci biir. Sol Sëñ Touba dafa doon def mbaxane, sol kol.
Kii Kandour, yow nag xam nga ku lay defal teraanga, foofu nga def say fi dof yi. Est-ce que mun nga ñëw nga wax normal, ñu wax ak yow ñu avance, sinon ñu libéré lu ko ne ci liñ ne ci respect.
Waaw, dama bëgg ngeen xam ne lii du affaire.
Non, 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 loolu sa problème nekk si, waxal ci li nga war a wax ñu avance, s'il vous plaît.
Waaw, moo doon na ko def mbaxane ak kol, mbax moo doon na ko def. Kon léegi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp comme ni ñooy nuyu jullit, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ndax yonent bi moo digal ki nga xam ne dafay dox mu nuyu kii toog, ki nekk ci monture, maanaam ci gëlëm wala oto, mu nuyu kii di dox, ki fekk mbooloo mu nuyu leen. Te nu leen sante ñu nuyu leen mooy asalaamualeykum wa rahmatullah. Kon sunna la. Léegi fay, il faut kenn fay ma pour ma doog ay gali ndax.
Salaam wa rahmatullah, imam Kan.
Wala macha Allah. Léegi yéen a ngi waxtaanee islam. Islam nag ñu fàttali ni dëkkul fenn, dëkkul benn kër, ndax bu doon dëkk si kër, kër yonent bi lay dëkk. Mais déedéet, Yàlla daf kaa yónni moom pour mu transmettre message bi mu ko jox humanité bi yëpp nekk. Wa ma arsalnaaka ila kafatan linnaas basiran wa naziran walakinna aksara naasi laa yaxlamuuna. Dégg nga, Yàlla nee na dañu kaa yónni ci humanité bi yëpp pour mu avertir ñu ci lan mbugal bi ñu Yàlla di préparer bu fekkee jaamuñ ko, di ko bu fekkee jaamuñ ko nu mu ko bëggee, def ay diglem, bàyyi ay tereem. Te annoncé tamit àjjana bu muy bëggalee bu fekkee def nañ li mu bëgg, mu bëggalee ñu àjjana. Wante nag li ëpp si nit ñi xamuñu. Mbooloo yi ngeen di bàkkoo, Yàlla nee na mbooloo yi si ëpp xamuñu dara. Ndax ci beneen aaya nee na wa maa yu'minu billahi wa maa yu'minu aksaaruhum billahi illaa wa hum mushrikuuna. Nee na li ëpp si nit ñi, par exemple Sénégal, ñi fa ëpp bu ñuy jaamu Yàlla la ñuy bokkale. Li Yàllaa ko wax nag, du moom naa ko wax. Yàlla nee na li ëpp si mbooloo yi buñ may jaamu dañ may bokkaale. Te gis ngeen Sénégal bokkaale bi fa nekk, njabar ak seet bokkaale Yàlla la. Njabar ak seet ku si dem wala nga koy def, yow waroo màggal. Par exemple màggal da ngeen jàpp ne diine la, kon kuy njabar di seet yow waroo màggal, ndax mbokk kii di njabar di seet moom bokk moom
Waaw, ku dem Arabie Saoudite ñu ne la dañ la ay sufiyanke la njabar nag. Non, damay laajaale rek.
Mais non, mais non.
Non, damaa bëgg nga yóbbaale loolu rek, koo xam ne ndax di nga war a taxaw ku dem Arabie Saoudite ñu ne la sufiyanke la njabar, nga gëm ko ba koy wax sab gel.
Léegi déglu, Maanaam ay waxu caaxaan ngeen wax, man waxu diine laay wax. Dama ne yéeféer bu fekkee màggal diine la, yéeféer warul màggal, ndax yéeféer
Waay waay waay, da ngay toog ci laaj ba pare doo ko wax wala.
Waaw, mais tamit Nabi, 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 dama naa waxal.
Yéefar war naa taxaw.
Imam, demal waa nga ni kon ne.
Voilà, waaw, dañ noppi tamit, maanaam yéeféer Voilà, kii dul julli, Yàlla moo wax yonent bi ne ko kooku yéeféer la.
Waxal, waxal, waxal.
Kon yéeféer tam warul julli, warul màggal. Yéeféer warul màggal, ndax bu fekkee màggal diine la, dama ne bu fekkee diine la, bu fekkee diine la, ndax est-ce que diine la? Ndax diine mooy alxuraan ak sunna, te màggal doon ko fekk ci alxuraan, doon ko fekk ci sunna. Ndax bu doon sunna la, yonent bi lay njëkk sant la Yàlla. Kenn musul sant la Yàlla yonent bi. Sant la nit Yàlla amul si islam. Sant la leen ma Yàlla amul si islam. Ndam yonent bi am na ko ba tàyyi, musul oo kenn ne kaa leen sant la ma Yàlla. Aboubacar tamit bi mu ànd ak yonent bi dugg ci xuntu bi, ab araignée ñëw ràbb grotte bi ba réeféer gisuñu leen.
Mais saa loolu du débat bi de.
Waaw, mais non, mais non, da ngeen
D'accord naa ci Ibra Faty. Imam Kane, xaaral, débat bi nekkul ci màggal, baal ma.
Waaw, mais li ngeen lu ne ngeen wax, lu ne wax ngeen ko, da ngeen doon jaxase.
Non, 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 ñu waaw, da ngay déglu, xoolal, ñu ci màggal.
ngeen wax moo bari, ku nekk wax na dara, mais subhanallah.
Waaw, baal ma, baal ma, Ibra Faty.
Waaw, mais ku nekk wax na dara.
Mbacke.
Yéen ñëpp mënu leen tontu.
Pare Imam Kane, xoolal, ñu ngi lay joxaat.
Waaw, mais xam nga dañoo débat ci ay màggal ak yooyu, du ñëw changer suñu débat.
Waaw, léegi Nabi, ñaan naa la, Nabi, ñaan naa la. Ñoom wahabis yi tamit am nañ droit ci panel bi. Suba nga def ndax màggal bidaa la wala du bidaa, ñu waxtaan ci loolu. Bu
Waa kay, très bien, salaamaaleykum.
Nga wax ndax lii yonent bi mas na koo def ak lu yonent bi def, ndax règle boobu yaa ko teg wala yonent bi moo teg ne man lu ma xamul rek bokkut ci diine ji. Bu ko defee nga indi say adil la, ñun tamit ñu indi luñ la saaf.
Léegi Ibra Faty sax, fa ma doon dem, Ibra Faty, fa ma doon dem mooy mën naa nangu. Waaw, taxawal, taxaw, du la dagg, baal ma. Ibra Faty, daa am lu ma koy ñaan. Ibra Faty, maal ma rek. Léegi imam, mën naa nangu nga wax ci màggal à condition d'abord nga wax ñu ci 7 jours docteur Lo yi mu jël, ndax bidaa la wala du bidaa. Soo ma ci waxalee lu wóor ba ma déglu la, ma xam ni ku dëggu nga, ma bàyyi la nga wax ci màggal.
Ndax docteur beneen jour la nga def tamit comme ni ngeen di bañ.
Déedéet, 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 déglu ma, déglu ma, dañoo am gan gu am solo.
Da ngeen bañ ñu wax ci màggal.
Mën naa nangu nga wax ci màggal, mais Waaw, déglu, bañu ma, bañu ma, bañu ma, déglu ma.
Déedéet.
Waaw, da ngay déglu li ma lay proposé.
Fall, Fall, Fall.
Changé wu ma ko.
Fall audio, Fall audio, Fall audio. Oustaz Oustaz audio.
Bokk bu ñëw.
Oustaz audio.
Xam nga man maa la wax ñu jox la kàddu. Man maa la wax ñu jox la kàddu. Imam, bu yàq waxtaan wi.
Oustaz audio, sa bopp bi dara nekk.
Ajana, ajana, baal ma, ajana, baal ma, maa la ñaan.
Man sama bopp bi am lu si nekk, may ma wax. May ma rek, yow amoo dara, sa bopp bi dara nekk ci ay audio rek nga yor.
Imam, xam nga ñun ñoo la jox parole léegi, xaaral tuuti. Waa imam, xaaral. Xam nga man maa la jox parole bi nga ñëwee. Nabi moo la yëgal, ma jox la parole, dalal la. Ba ne la sa kol gi dafa rafet, macha Allah. Léegi comme dafa am benn logique boo xam ne ci la ñu nekkoon tey, xam nga waxtaan tamit dañ koy organiser, du ñu xëy rek ku ne ñëw bëgg li nga waxtaane nga waxtaane ko. Comme dafa am ci lu ñu nekk di ci waxtaan, est-ce que doo ñëw ci loolu léegi? Bu subaa mën nga fi bàyyi nag à la fin sa conclusion, loolu la ñuy wax sax, nga tëjee nga ne kat léegi bu subaa man wax naa ci lii pare, waaye bu subaa ubbi naa beneen hypothèse, mën nañu waxtaan ci lii ak lële ak lële ak lële, comme ça ñu dem. Mën nañ def loolu wala de manière organisée rek, comme ça ñu civilisé ñun ñëpp.
Waaw, macha Allah, am na solo, waaw.
Mën na nekk wala mënul nekk?
Mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk.
Loolu ngay def wala doo ko def?
Léegi àjjana.
Amul très bien, bàyyi ma, xam naa ma.
Non, loolu ngay def wala doo ko def?
Léegi dañ fi doon wax ay wax am seen am ancien kii bu doon def ay témoignage, wax ay financement yu génn ci yooyu, ak ma teg fi léegi audio bi wax ne Mor Kébé dañ ko doon fay, dañ koy fay muy dax ba ak ma dégg nga maam Cheikh Atoumane Samb wax ne dañuy am ay financement yooyu noonu mooy thème
Wax ngeen fi tam bay tool ak joxe adiya, wax ngeen fi bay tool, wax ngeen fi joxe adiya, wax ngeen fi.
Waaw, déedéet, maanaam ki doon wax Yooyu noonu dañ ko
jàng alxuraan pare jàng téere mag ñi. Wax ngeen fi jàng ay témoignage tam, jàng alxuraan pare jàng téere mag ñi, majalis.
Yooyu dañ ko gëmloo woon ne yooyu noonu ay exploitation la. Léegi nag mu ñu résumé lépp, léegi waxal ci thème boobu. Ndax waa ji dafa réer, dafa
Waaw, may ma rek, incha Allah. Léegi ngeen baal ma, ngeen tëj micro yi, ngeen bay ma ma wax, ndax man nit laa comme yéen. Pourquoi bu ngeen wax ngeen ba bëgg ñu di leen déglu, te bu keneen waree wax ngeen du fi waxee, dañ ko freiné.
Sujet la ñuy bañ rek.
Imam, ñu ngi koy Waaw, continuer, waxal, waxal, waxal.
Wala talbisul xaq bil Xaq wa antum taxlamuun la Yàlla wax, nee na. Bu leen jël neen di ko jaxase ak dëgg. Da ngeen wax dëgg ginnaaw bi ngeen xamee dëgg.
Kande.
Waaw.
Yow barki démb gis naa ba nga taalee la live foofu, Al Amin di def lu ko neex, ay benn nit ñëw di waxtaan ci xam-xam, Al Amin di tëj micro di ko wàcce na ko par force ci li nga te ko mu ngi wax ci diine l'islam. Benn instant sax yow sa bopp nga ne noo bàyyi leen ko mu laaj, mais Al Amin lu mu wax nga ànd ceeg moom, te kooku ci xam-xam la doon wax ci wàllum diine l'islam. Léegi lan moo tax yow loolu ngay wax ni doo ko wax say mbokk, te yow yaa taaloon live ba foofu muy def lu ko neex di wàcce ki nga xam ne ci Non, dafa wax, xaaral rek, xaaral ma expliqué la enregistrement maa ngi Waaw, déglu, déglu ma expliqué la.
Ndax waxuma leen bàyyi leen ko mu wax? Dinaa wax ma tontu ko wala tontu
Mais loolu balaa nga koy def dafa jël temps, te en plus ni nga waxee sax bàyyi leen ko, jëloo woon intention ngir ñu ba ko mu pour mu wax. Intention mooy lan? Ndax maanaam Mu ngi wax ci xam-xam, waaye da nga daf la défier ne la lii may wax ak yow, man waxuma ci màggal, waxuma ci dara, li ñuy boole laay wax. Man màggal amuluma njëriñ, ci diine l'islam laa bëgg a wax.
Muy julli, li ñu boole muy julli. Yéen bu ñuy wax ci ñàkk julli, da ngeen coupé ñi wàcce leen.
Defal ndànk, defal Déglu rek, déglu, waxu leen woon sax ci wax jooju.
Ñàkk julli bu ñu koy waxtaanee, da ngeen wàcce ñi ni.
Fii débat bu nekk nañ ko Waaw, déglu rek.
Ñàkk julli bi bàyyi fa li nekkee. Julli loolu laaj, julli dafa ne.
Waaw, déglu.
Moom dafa tardé waxtu timis.
Man Enregistrement yi maa ngi moom.
Ah, ñëwal.
Man de maa ngi ko enregistré ba ma ñëw sax ñu muté ma.
Dafa tardé timis, dafa tardé timis, ñëw julli timis, keneen ku keneen tardé timis, ndax mun naa ndax kooku la doon laajte li la laajte.
Non, yow au moins que sax, au moins que, waaw, déglu rek, au moins que sax yow vraiment côté boobu man dama kontaan naa ci loolu, ndax lu mu bon bon sax fexe nga joxe yow sa xam-xam li nga mate. Mais moom mi nga xam ne Al Amin moom mi wër ci panel toujours di woote na moom dajjeeg xam-xam lay woote, moom li ko waa ji laaj ne intéressé ko, ñoom waxul ci diine, li ko ñor mooy saaga mag ñi, dajji pas-pasu jaamu, nee na looloo ko ñor. Léegi yow comment, yow nan ngay mën a ànd ak nit ñooñu ñu ne dañuy woote ci diine l'islam au nom de l'islam, ba pare di xeeb li nga xam ne mooy jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Nit ki war a xam diinam, xam la nga xamante ne maanaam bu fekkee ne juum na ci wàllum julli, topp ci ñoo xamante ne maanaam njuumte mu ngi ko ci fekk, mais li gën a am solo nga wax ak moom ci loolu comme ay julli tey wax. Mais nee na ci wàllum njàpp, mais nekk di expliquer ci wàllum julli, Al Amin na ko mukk du am ak say morom, yéen ñëpp ngeen taxaw ko. Yow benn instant sax xam naa ci nga sa xel xaw laa kii tuuti, nga ne noo bàyyi leen, après ci nga commencé expliquer, mais mayuñu la sax pour yow nga leeral aussi. Donc lii moo taxoon sànq ba ngay def demande, ma ne nañ la bàyyi nga yëg, parce que lii faaw ma wax la nga dégg ko.
Waaw, macha Allah, léegi.
Donc bu nit ñi di def effort di ñëw sa panel, na nga xam ne du ñooñu ñoo tax ñu ñëw, mais yooyu yow yaa tax ñu fay ñëw, te loolu tam àq la. Bul topp ñoom lu leen neex wala par parloo ba ngay nekk di toroxal gars yi. Il faut nga éviter loolu aussi.
Waaw, macha Allah. Léegi panel yi bi ñu ko ubbee, par exemple yow boo fu nekkilee ñoom ñoo koy gérer. Kon panel bi yow boo ko xësee bu ubbi ko rek dootul sa panel.
Non, mais defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, déedéet.
Waaw, mais ba ma xam ne mooy bàyyi ma wax.
Man Panel bi waa, xaaral ma expliqué la. Man su ma fi nekkul boobaa mun nañ doxal, mais su ma fi nekkee bu ñu defee la nga xam ne àndut ak man ni may gisee, automatiquement dama leen ko wax, ñoom ñii ñëpp duñ ma bàyyi ma fen. Te damay bëgg chaque instant mandute daam man ki fi bokkul sax laay gën a jox favori que ki nga xam ne moom fii la nekk ci panel bi. Loolu dafa leer. Bu fekkee da ngay wax sa diggante xaqulaay taala, boo wàccul yoon bi toujours damay bëgg ñu jox la sa at ak sa àq ak sa yelleef, ba ëllëg ngay wàcc yoon bi. Boo ko wàccee ma xam ne mënutuma ci yow dara. Tant que yaa ngi am respect ci nit ñi, am respect ci kilifa jaamur yi, man boo fi ñëwee du ma laal sax weñ laal la, du ma ko nangu. Bu fekkee da ngay wax sa diggante xaqulaay taala. Tey boo fi ñëwee di toog di waxtaan normal, boo fi ñëwee nit wàccal la mooy wàccee ki ñuy yéegal sa place, ma delloowaat la yow fi nga war a toog nga nekk. Lii laa gëm.
Macha Allah.
Voilà.
Léegi maanaam panel yi, encore une fois, buñ ko ubbee pour woote si yoonu Yàlla la, kenn mënul ko ubbi rek di wax ku ne ñoo wax lu la neex. Ku Yàlla ko wax, yéen a ko wax léegi. Moo tax bu ñu defee thème ne tey dañuy wax leeral lan mooy màggal ak lan mooy safar, yow boo ñëwee ci biir loolu nga bëggul poser ay question ay fatwa pour ñu fatwa la, ñun duñ def fatawa. Man maa am ab kii rek courage ne xaar ma tontu ko li ma xam, mais fatawa ki koy def mooy boroom xam-xam. Wala taxfu maa laysa laka bihi ilmun la Yàlla mu ne bu leen wax loo xam ne amu leen ci xam-xam. Fatwa ñi koy wax mooy boroom xam-xam yi, ñooy atte, ñoo lay xamal. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin.
Mais wàllum fiqh lan moo tax du ngeen ci wax?
Mais ne bu nekk.
Wàllum fiqh.
Bàyyi ma daane.
Waaw, bisimilah, dama.
Fasalu ahlal zikri in kuntum la
Kenn du wax, kenn du wax wala tax fu, kenn du wax fa ahlal zikri. Ahla.
Fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun.
Kenn du wax Ahlal.
Dem leen ngeen laaj boroom xam-xam yi.
Al zikri amut ci arab, al zikr.
Waaw, gis nga moo tax kon war ñoo fatwa waa léegi gis nga waaw, moo tax war maa fatwa.
Zikr xuruuf samsiya, kenn du ko boyul alifa, kenn du ko wax àll az zikri nga fa ahla zikri ahla.
Faslu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun laa wax de. Yow bu la neexee da nga fi nekk di jéem a corriger sama biir làmmiñ.
Kenn du wax
Bu la neexee nga bu jéem a corriger sama biir làmmiñ naan waxul la waxul ah wax la. Dama ne fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun, dem leen ngeen laaj borom xam-xam yi bu fekkee yéen xamu leen. Voilà, kon ñun ubbi ñu ay live pour xamale, dañooy ubbi ay live pour leeral diine islam, ndax islam képp kuy jullit war nga xam mooy lan. Islam mooy alxuraan ak sunna si dégginu saxaaba yi. Lii mooy islam, amul leneen. Leneen doo leen si gis rek te du alxuraan du sunna, saxaaba yi dégguñu ko noonu rek du islam. Kon lépp lu ngeen nekk di def rek ci seen diine te du alxuraan du sunna du islam. Te lii rek moo nekk si majalis yi. Majalis yi li fa nekk du islam, ay njàngale. Dégg nga yéen ko wax léegi, Aya Sayda moo ko wax, nee na bu ngeen jàng boo dem leen ngeen yóbbu seen doom si daara mag ñi, ñu jàngaleen alxuraan ba pare jàngaleen téere mag ñi. Te moom bu doon julli daan sax du mais bu giseen mag papam di ñëw day wàcce loxo yi. Te Baye Niass day yëkkati ay loxo, wàcce wu ko. Baye Niass bu gisee papa muy ñëw, Baye Niass nee na ay taalibeem yëkkati leen seen loxo yi.
Ndax yonent moo wax mu ne si xadis mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ maa digal may teel a dog di yéex a xëdd, te su may julli may teg sama loxo sama dënn comme ni ko yonent yëpp doon defee. Te nee na julli leen ko ni ngeen ma gisee may julli. Kon képp kuy julli boo buggee julli comme ni ngeen doon jullee da ngay teg sa loxo sa dënn, ndax nee na dañ maa digal may teel a dog di yéex a xëdd. Kon teel a dog yéex a xëdd sunna la. Ba pare digal ma may teg sama loxo sama dënn.
Bi nga bàyyi ay doge ci koor, nekkuñ ci weeru koor.
Imam, doo wax ci financement bi s'il te plaît, wala ma jox kàddu gi keneen parce que.
Waaw, léegi kon ñu dem waaw, léegi financement.
ci mën nga wax Déglul imam, déglu waa, déglul, déglul. Yow dafa mel ni amoo dara, baal ma. Dafa am ay questions yoo xam ne ñoo fi taxaw tey. Tam bi mooy est-ce que am nga dalil ci financement yi? Est-ce que mën nga ci leeral ni muy demee? Beneen bi mooy Gambas daf la posé ne la est-ce que nit war naa jàngale téerewu nit koo xam ne da doon rey ay jullit? Boo mënee tontu ci lii nga tontu ci lii, nga baal ma. Boo mënul tontu ci lii, wax dëgg Yàlla nag nga am ngoru rek dem ba beneen jour bu ñuy jël débat boo xam ne.
Léegi daawa Yàlla moo ko diglee, daf ko digal képp kuy jullit.
Ok, am nga dalil ci financement?
Man ahsanu xawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa xaala innani minal muslimina. Nee na Ana kan si yéen moo gën a rafet kàddu ki nga xam ne dafay woote si yoonu Yàlla nekk laa wax, mais nag doo woote si ay kuréel, si yoonu Yàlla ngay woote, di jëf-jëf ju baax.
D'accord.
Maanaam jëf ju baax xëpp xam nañ mooy la mooy jëf ju baax, mooy nga def digle yi bàyyi tere yi. Bu Yàlla ne naan sàngara dafa xaraam, ñu bàyyi naan sàngara. Bu ne jox loxo jigéen dafa xaraam, ñu bàyyi jox loxo jigéen. Teg greffage dafa xaraam, ñu bàyyi teg greffage. Musique dafa xaraam, ñu bàyyi musique. Mais dañuy gis seen ay kàngam ku si mel ni Cheikh Baye barki dee mi ngi daganal musique. Cheikh Baye toog na fii daganal musique. Wana auzu billahi. Gis nga kon ba pare di naan.
Am kan mën nga def ci sujet bi wala?
Maa ngi ci financement yi, noppi financement yi.
Voilà, ñëw ci financement yi s'il te plaît.
Waaw, Wa amila salihan wa xaala innani minal muslimina.
nga bañ a xas kenn.
Te pare moom bu paree boo ko fekk mukk naan ko loo door man la man murid laa, tijaan laa déedéet, moom daan man jullit laa rek lay wax. Foo ko fekk rek danaan man jullit laa. Moom doo ko fekk mukk bett ko rek ne ko yow laan nga, mu ne man tijaan laa, man murid laa, man laayeen laa, man cantaakun laa, man Baay Faal laa, man Yàlla Yàlla. Déedéet, du wax loolu. Kon daawa du affaire financement. Daawa oote si yoonu Yàlla la. Képp ku koy def di si ut intérêt, xamal ni defoo li la Yàlla sant. Ku koy dundee daawa kenn du ko dundee.
D'accord, est-ce que da ngeen di jot ay financement, waaw wala déet, imam Kane?
Waaw, mais mbay ma daaneel.
Non, duñu la may nga daaneel. Xam nga Nabi, maa ngi jégalu de lii moom.
Waaw, mais Waaw, mais daawa maanaam maa ngi ci financement bi.
responsabilité. Kii bu la respecté wul na respecté ñi fi nekk.
Mais non, da ngaa war a wax.
Waxal ci li ngay wax après nga dem, parce que live bi aussi dafa
Waaw, mais képp ku nekk di daawa ci jiital alal, jiital alal ci daawa bi ngay daawa nga jiital ci alal.
dañu war a jël
Yow da nga ne woon toog nga liggéey yow te daa nga fay xaw ma ñaata 1000 euros ci sa chambre bi, sa appartement. Yow mas ngaa wax yu mel noonu.
Mu ne.
Waxoon nga ne yow da nga fay 1000 euros sa appartement te liggéeyoo.
Kër gii ma dëkk nii, maa ngi si 12e année dëkk fi di fay 1000 euros. Te wax bërki démb laa dugg si daawa. Kon du daawa moo tax
Imaam mi
Te liggéeyoo nga waxoon, da nga ba nga wax waxoo loolu, da nga liggéeyoo nga woon, fooy jëlee xaalis bi?
Waaw, dama déglu, dama ne kër gii ma dëkk.
Bi ngay recelé nga def, bi ngay def nekkee receleur la.
Moo tax.
Mais yow daa nga rawale alal sax.
Ah mais gis ngeen, ah yeneen ne thème bi du loolu, da ngay wax si bari ngeen may ne.
Waaw, financement la ñuy wax rek, da ngaa war a leeral loolu.
Waaw, mais
bi ngay rawale alali sàcc la woon wala?
Waaw, mais déglu, bismillah, parce que Abdou Khadre moo ëpp ay milliards foofu te liggéeyul, amul liggéey.
Mais ok, kan dul mos naa dégg nga wax ne yow Mos naa dégg yow, mos naa la dégg nga ne yow dañ leen di financé.
Mooy métier, wax na la mooy métier Bass Abdou Khadre.
Yow sa bopp wax nga ko, nga ne dañ leen di financé boobu.
Bu fekkee ku bàyyi jullit ñu rey la.
Kon Ismaël Diallo dafa njaaloo, Ismaël Diallo dafa njaaloo woon.
Non, dama ne Yàlla
Mais jamono yooyu loolu lañ doon wax, affaire Ismaël Diallo lañ doon wax.
Dama ne Yàlla bu attee benn mbir ne ki ko def ne bu rey leen ko, bu fekkee dañ ko rey ba pare, yow bu fekkee loolu terroriste la, kon man terroriste la, sama maam terroriste la.
Déedéet, déedéet.
Sama maam bind na si téere ne ku dul julli rey leen ko. Sama maam ko xanaa tam terroriste la, laaj leen soxla leen loolu.
Xam nga Maa ngi bëgg a yàq. Boo bëggee mën naa la wàccee ndànk. Soo bëggee mën naa la wàccee ndànk, ñun dañuy connecté teew li ñuy wax dinañ ko wax, doo ci mën dara. Soit da ngay respecté nit ñi nga toog normal yem ci thème bi, boo ko mënul ñuy continuer. Loolu moom par force la, amul neexal, amul dara. Te yii moom yooyu ay jamono nga ko doon def ñuy négocier ak yow, mais léegi tollatuñu foofu ak yow. Soit da ngay topp rang bi mu jub, wala nga wàcce rang bi ñun ñu jubal, boo ciy tànn.
Jub mooy bu ñuy julli Yàlla wax na ngeen jubal rang yi, bu ngeen julli jubal leen rang yi.
Mais yéen bu ngeen julli du ngeen jubal rang yi, yéen da ngeen di écarter seen tànk yi ba kenn du xaj ci diggante.
Da ngeen weccee julli ak mandu.
Moom amul xel nag. Yow bi ñuy wax jubal rang yi mooy nga nekk nit lañ la wax tegee ci temps.
Ah mais rang yi Yàlla jubloo nekk.
Non, bu ñu waxee ne rang yi jub, waxuñ la sàppe yi, waxuñ la na sàppe yi, sàppe du grand.
Ay rang du ngeen jub.
Lii ku tegul ci temps moom nan la mën a wax ci diine koo xam ne xel mi du utiliser xelam.
Nabi, kii objectif am mooy divertir pour perdre temps.
Non, ajana, yow yaa xamul kii, ñun xam nañ ni kii amul problème. Man mun naa nekk moom fii 100 ans 4 dimanche sans problème, du ma gêné.
Léegi Nabi daa mel ni Gambas am na lu mu bëggoon wax de, est-ce que du dugalaa tuuti?
Waaw, dama doon wax ni.
Ma ne ma daaneel.
Dama doon wax ni.
Gambas.
Kii dafa am objectif boo xamante ne ni nit ñi dañuy wax ci lii nga ñëw di divertir. Xam nga fii nii ñoo xam ne ay tête vide lañ nekkuñ fi. Wax dëgg neex Yàlla, man dafa am loo xam ne dañ ma ko jàngal alxuraan ak sunna. Même bu dee mbir mi lu baax la, ça s'inscrit dans une logique religieuse. Nit ki amal na ko kii, bu dee yonent bi defu ko rek baaxul. Man damay laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban entité extérieure, ban kilifa moo ko doon jox xaalis? Te kooku bu ko doon jox xaalis comme financement pour mu daawa, pour mu yaatal yoonu Yàlla, est-ce que doon na ko rendre compte? Est-ce que doon na ko defal bilan ne ko: ah, man de sa alal gii dugaluma ko sama dépense su kër, dama koo jox ay njirim à 100%, te danga ma waxoon naa ci jox ay njirim, loo ma ci mayul rek jëluma ko.
Yonent bi jarul muy rendre compte ndax yonent bi ñëpp xam nañ
Loolu Non, bu ma nee yonent bi, kon je deviens plus clair, parce que man ci système bi laa bokkoon. Man affaire de communication yooyu kenn mënuma cee jaar. Ñii recevoir xaalisu Sénégal, xaalis Sénégal di naan dañuy daawa, est-ce que ñi ngi defal bilan ñi leen di jox xaalis bi, ñi leen tabax nañ ci école temps, waaye nag lekkuñ ci dara, soluñ ci dàll, ñun suñu alalu bopp la ñuy dundee? Ndaxte man bi ma nekkee ci yoon wi dañ maa jàngal ni, ba nekkee ci ñiy woote alxuraan ak sunna, dañ maa jàngal ni sëriñ si boo leen joxee seen àddiya dañ ciy takki jabar di ci noos. Loolu lañ ma jàngal. Qu'est-ce qui me dit que ni ñii di jël xaalisu daawa takkuñ ci jabar di noos? Parce que man waxtaan naa ak koo xamante ni ci tarixa yi la bokk, te lim ma wax moo gën a yenu maanaa. Imaam, du ma ne imaam sax bala mu fee kii, Ousmane Fall mii wala àjjana bu amee daaraam jàngal ay milliers de ndongo, ndongo yooyu ñuy nekk ay marchand ambulant ne ci réew mi, ñuy nekk ay commerçant, ñee tukki, kenn sañ naa tabaxal sëriñam kër. Loolu bokkul ak li mu koy jox pour mu yóbbu ko ci daara ji. Kenn sañ naa yëkkati 100 000 ne man yaa ma jàngaloon alxuraan, lii dama la ko cee jox. Sëriñ Saaliw nettali nañ ma ci samay gëstu ne ma ku indi woon xaalisu sëriñ bi sax ne ko lii ci liggéeyu sëñ Touba laa bëgg nga kii ko ak moom ak xaalis boo ko jox doon ko boole. Léegi est-ce que maandute boobu waa alxuraan ak sunna, xaalisu Arabie Saoudite bi ñuy jël, liñ leen di fay, ñi ngi ciy def bilan bay séparer lépp, jënduñu ci jumbo yóbbu ko seen kër, jënduñu ci xorom yóbbu ko seen kër? Loolu benn la. Deuxièmement, métier. Dañ ma wax ni sëriñ yi amuñu métier. D'accord naa de, mais Oustaz Mor Kébé fan lay xëy? Lan mooy métier? Foofu muy xëy, kan moo ko moom? Kan moo ko tabax? Kan mooy actionnaire majoritaire u entreprise bi, wala kan mooy initiateur u entreprise bi? Bu dee école la, bu dee université la, bu dee leneen la. Sànq nag àjjana dafa wax dara, loolu dama ko ciy yokk. Man je me suis rendu compte que gis nga bu ñu jógul def ay pétition, néew ma nag ñu dóor kenn, duñ dóor kenn, duñ saaga kenn, waaye état dafa war a xool li ñuy dugal ci réew mi di ko jàngale.
Dëgg la.
Ndaxte loolu moom mooy indi ay affaire jihadisme ak affaire rey nit ak affaire kii. Parce que man dama foogoon ni j'étais légitime toog ne nit jox ma dalil, mais man jox leen ma dalilu nit ñiy jël financement, indil leen ma ko ci alxuraan ak sunna fi ñu bind financement.
Léegi buñ la waxee ne la am na ñoo xam ne dañ koy jël def ko sa poos, loolu day tekki ne sunna baaxul wala?
Ah voilà. Léegi nag
bu amee ñu koy dugal seen poos di si takki jabar, loolu day tekki ne sunna ak réer la.
Waaw, da koy tekki. Xam nga lu tax?
Képp ku ne si sunna da ngaa réer.
Xam nga lu tax?
Am na ñoo xam ne ñu ngi si biir groupe bi di lekk xaalisu Arabie Saoudi.
Waaw, sunna day
Moo tax ma la yow boo bindee livre, xanaa livre dof lay doon.
Waaw.
Kuréel gi bu dee am na ñu fiy lekk xaalisu jàmbur, waa kuréel gi
David, maa la David.
Xasaate bi, bàyyil xasaate bi.
Non, Kii dana moom day gindi waate, mais kii waxu dof lay wax.
David. David.
Waaw, bàyyil xasaate bi, après moom mu argumenté. Xam nga yow mii ñëpp lañ la jàppee te pourtant.
waaw, léegi
David, man bu la neexee Bu la neexee nga saaga ma, baal naa la, dama lay jàppee ni ma jàppee woon sama bopp y a de cela quelque temps rek.
Waaw, léegi layalal, nee nga léegi bu amee su kuréel
Man su may layal, man su may layal, man su may layal, waa, tu m'écoutes, man su may layal du yow laay layal.
Da ngay tëj sa micro, David. David, xoolal, du ñu andi suñu invité fii ngeen koy respect. Léegi da ngay tëj sa micro, bàyyi Gambas mu wax. Ça, c'est du manque de respect notoire.
Man dama ne.
Ça fonctionne pas comme ça ici dans nos panels. Ni ngeen manqué respect doomu aadama ñu, loolu amu fi. Gambas dañ koy bàyyi mu wax xalaatam. Bàyyi ko mu pare.
Man
Boo ubbee sa micro dinaa la wàccee, wax naa la ko, amal respect ci nit. Gambas,
dama lay jàppee ni ma jàppee woon sama bopp rek, ndaxte j'étais prétentieux, hautain, ku wax ma dagg la wala genre affaire yooyu. Li nga ma laaj nag dama la ciy tontu. Bu nekkee am na kenn rek, kenn rek ku lekk ci xaalisu Arabie Saoudite, yoonu alxuraan ak sunna bi day màbb, ndaxte mbir mi mbiru principe la. Ni ngay àttee ñeneen ñi, boo dëggoo noonu ngay àttee sa bopp. Bu fekkee ni tarixa baaxul parce que dañuy joxe àddiya, sëriñ si di ci takk jabar, kon yow it buñ la joxee financement pour nga doxal diine nga lekk ci, loolu màbb na. Mbir mi parallélisme la.
Loolu mooy problème bi, ndax ahlu sunna kenn du fi dugg ñu ne la.
Dama ni mbir mi parallélisme la. Gis nga, man ni ma lay àttee noonu laay àttee sama bopp. Mënoo jël règle tegal ko sa bopp, règle bi dagan ci yow mu araam ci man.
Dama lay wax, man la ahlu sunna boo fay dugg principe bi ngay jëkk a gëm mooy da ngay nangu ne kenn rek a mat, mooy yonante bi, ku dul moom matul.
Man laajuma li may wax. Man ñu mel ni yow. Dama ni ah, kon ku dul moom matut. Kon léegi damay laaj.
Gaay bàyyi leen David tamit, bu bëggee laajte mun nañ ko bàyyi mu laaj.
Waa, mais man li mu laaj sax, man li mu laaj.
David, Xaaral, xaaral, Gambas, Gambas, xaaral, Gambas, pardon, xaaral, xaaral, David, xaaral, David, David, bëgg naa débat bi am équilibré, mu équilibré, li nga bëgg wax nga wax ko, parce que dama bëgg nga am sa àq ak sa yelleef. Mais tam bu nit ki di wax, may ko mu développé, bu ko daanalee, boo amee question nga dugal. Mais am na wax ne boo ko defee rek day yàq waxtaan bi quoi.
Léegi xoola noonu ngay def, da nga koy may bu argumenté nga yow nga dajji te bu ko wax da ngaa dof, bu ko wax da ngaa dof tamit. ak yooyu noonu yooyu baaxul.
Non, non, loolu
Non, loolu sunna la, sunna la.
Ah, loolu yéeme na loolu.
Te nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni bu ma juumul ngeen, bu ma juumee ngeen kii ma, maanaam sa njullite du mat, doonoo jullit tànk nit ñi muccuwuñu ci sa làmmiñ ak ci say pexey loxo. Maanaam tey nit ki waroo koo wax loo xam ne da koy vexé wala da koy ñagas. Te loolu man bi ma nekkee ci waa axlu sunna ci loolu laa dëkkoon, wax nit ki dof nga, wax nit waa, ci loolu laa dëkkoon. Waxuma nag ci ay fo, ci dëgg-dëgg damay tiim nit ki ne ko yow dof nga rek. Loolu bokkul ak may tooñ nit ne ko mais yow wéroo waay. Waaw, loolu nag mooy sunna. Loolu jikko yooyu moom mooy sunna. Man loolu comportement boobu tax na ba ma gën leen a sori. Dama lay jox benn exemple ci yow ni ngay àttee nit ñi. Dañ fee toog ay jamono, man mii sax man doon naa ci réjouir benn sëriñ am fi ay tolof tolof ak soxnaay jàmbur, ñoom Alpha ba taal seeni kii ak ñoom kii boobu, ñoom rek laa doon topp, ak gaayan boobu nekk États-Unis amoon ay raste, fàtte naa nu mu tudd, ñoom rek laa doon déglu. Waaw, ñu ne sëriñ si de ñi jël ñëpp teg leen ci même sac bi. Boobu waa axlu sunna seen groupe yeeg fépp dañ jël ñëpp teg leen ci benn sac bi. Te bu leen ma tax a génnee ay audio, bëggumaa dugg ci yooyu. Sëriñ boobu dafa am courage u génn après jéggalu ne man de maa juum, jullit laa, seytaane ma mën. Ñu d'accord. Alpha Ba am lu ko fi dal, il a pas eu ce courage là génn ne man maa juum, maa dem di tëddee ay xale nana nii. Déedéet, dafa ne su feyanke yi ñoo ko liggéey. Kon nag Alpha Ba boobu nga xam ni ñun suñu biir la nekkoon, loolu dal ko, ni mu doon traité ñeneen ñi noonu laa koy traité. Bul traité logique bi mu leen tegal, principe bi mu leen tegal laa ko tegal. Beneen gaayen bi mu doon àndal di live di naan lii sëriñ bi ñaata jabar na nii nana naa njaaloo ni, gis naa ñu ne dafa am doomu jàmbur bu mu tooñ. Kon axlu sunna màbb na. Bu fekkee yeneen yi du dëgg, parce que dafa am benn màndikat bu ne sëriñ Touba lii, te yow demoo jàng ay téere yi sëñ Touba nga tënku ci, yow nga jugé noonu nit ñi. Man noonu laa doon def, te axlu sunna noonu la ñuy def. Dañuy xool benn woykat ñu ne ñii de birti birti rek la ñuy def, dañuy topp ci ay caaxaan rek lañ ne. Kon Alpha Ba mi dem Maroc ne sofiyanke yi ñoo ko liggéey, kon moom tamit màbbal na mbir mi.
Man nag loolu ñu ma dugaloon, loolu laa génn, dootuma nangu ku ma dugal ci loolu. Na ngay àttee nit ñi, noonu laa lay àttee. Lu tax sëriñ boobu santoon loo am tolof tolof génn jéggalu ne man jullit laa, dama juum, matuma? Alpha Ba mooy kan ba du génn jéggalu? Lu tax ñuy naan gaay yi dañuy jël àddiya, ndeke ñenee la ñuy jël moo ëpp àddiya? Ndaxte àddiya peut-être marchand ambulant bi moo lay jox àddiya ak sa taalibe bi nekk extérieur, waaye da ngay dem Arabie Saoudite ñu jox la ay millions. Te loolu man mësuñ ma koo wax. Kon waa axlu sunna ci ay caaxaan képp lañ ne, ak jël culture jàmbur imposé ma ko, ne ma loolooy diine. Jàngaluñ ci, dañ ma jàngal leneen lu dul diine te waxuñ ma ko. Courant idéologique boo xamante ne ni waxuñ ma ko, moom lañ ma jàngal. Courant idéologique, ñi fi jàng ñëpp xam nañ lan mooy courant de pensée. Courant de pensée wahhabisme lañ ma jàngal. Lii nag ku ko mën layal, man maa taxaw sama kanam, samay en face samay mbokk, taxaw ne leen kaay leen ngeen layal ma yii ma leen fi limal. Lu tax Alpha Ba génnul jéggalu? Lu tax ñiy juum ci axlu sunna gi yëpp du ñu génn jéggalu? Te ma gis ab sëriñu suufi juum génn jéggalu, nekkaat ci liggéeyam. Lu tax bu waa axlu sunna am nañ droit juum, waaye ñeneen ñi buñ juumee wala bu ci kenn defee dara, tey màggal gi bu ci benn jaaykatu kii demoon def fa lu mu fa war a def, dañ naan tarixa du dëgg, tarixa kii la. Pourtant nag Alpha bi mu fi tooñee ay nit génn dañ kii.
Bu moom moo xew bi nekk. Alpha laay bi du Alpha Ba.
Alpha dafa dem Maroc.
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais sëñ Mountakha bu waxee ne ku dul jullit dafa nekk ci charia, est-ce que dafa génn jégalu? Loolu moo gën a moo
Voilà. Léegi may leen Kandour ak David, ñoom it ñu ñëw. Wax na dëgg quoi.
Wax dëgg Yàlla, baal ma jël. Bon, moom am na ay principe yu bari yu mu wax yoo xam ne bon, vraiment day réer si waxam quoi. Xam naa wax ji moom li mu arrangé gars yi moo tax duñ gis li si nekk ay non-sens, ngeen baal ma quoi. Mais non-sens moom mënuñu ko tuddee lu dul non-sens, ndax boo ñëwee nga ne man dañ maa réerloon di ma jàngal loo xam ne du alxuraan, culture arabe, naxe ma ko ci alxuraan ak sunna, mais nga tijji say bët, kenn terew laa tijji say bët. Bu dee liñ lay jàngal culture arabe la, nga sànni ko. Bu dee dañ la indil alxuraan ak sunna, nga topp ko. Beneen bi wax nga ko, axlu sunna lépp lu ñuy lay takfiire, bu dee Alpha day toog di takfiraat, yow tam am nga droit nga takfiir ko. Nit ki na mu lay àttee, loolu l'islam la, yow nga am droit àttee ko noonu, ndax loolu la l'islam jàngale: inna allazina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Koo fii topp di ko jaamu te du Yàlla rek, ab jaam la ni moom. Ni mu amee droit ni la dangaa réer, noonu nga amee droit ni ko dangaa réer, muy Alpha Ba, muy Ahmad Lo, muy keneen ku dul ñoom. Comprendre nga? Benn instant dëkk li tax ma gën a yéegaat mooy yow da nga toog nga ne da nga war a bind livre, ndax foog nga ne da nga am loo war a jàngal nit ñi ak foo leen war a gindee, rawatina xale yi. Bind livre dafa am ku koy def. Bind livre d'abord mooy koo xam ne xelam leer na, mu gindeeku, gis nit ñi ñu nekk ci réer, mu war a mën a ñëw leeral leen ay principe ak i taxawaay yoo xam ne buñ ko toppee jub. Mais yow sa principe yi nga fiy doxalee yëpp dara leeru ci, ak lëndëm ak réer. Yow la, yow boo bindee livre, yow la ñuy wëri ji pour gindi la, ndax ñi koy liir ñoo lay gën a xam fi ñu war a teg seen tànk. Thème bi nag boobu léegi si lan la? Mooy si kan lañ war a topp si diine ak kan lañ warul topp. Buñ ko résumé, loolu mooy l'essence thème bi: kan lañ war a topp ak kan lañ warul topp. Nga dem ba ci digg ba nga toppoon ab groupe, nga gis selon say critères yow yi nga teg ne ñii kenn waru leen topp, waruma leen topp, keneen waru leen topp, damay génn ci TikTok bi wax si critères yooyu. Nañ ko vérifier benn par benn. Bi si jiitu mooy kan lañ warul topp si diine. Diine kenn rek lañ si warul topp, mooy koo xam ne boo xoolee la mu lay jàngal du alxuraan. Bi nga vérifier ba vérifier, nga dem ba ci digg ba gis ne kii ndekte li ma doon jàngal yépp dara dëppoo ci ak alxuraan, am nga droit nga génn, ndax loolu la déggoon alxuraan su rawat na ku ne la ak sunna. Beneen bi mooy ka nga xam ne la mu lay jàngal du lu yonent bi jàngale, duy jëfam, duy waxam, du dara, ay waxi boppam la. Kooku da nga am droit ak devoir nga génn. Tey booy bind livre nga ne ñii introduction lii la ñuy woote woo, te ay principe yu bari dañ koy faussé si waxu Yàlla ak waxu yonent bi di démontrer foofu, di nga amal nit ñi njariñ. Livre boobu dinañ ko lire. Beneen bi mooy ñoom dañ la wax ne la ahlu sunna wal jamaa boo fa dëgg duggee, benn principe numéro 1 mooy kenn rek moo mat, mooy yonent bi. Yonent bi kase kase moo mat, waxam kenn du ko questionner, kenn du ko remettre en cause ak jëfam.
Alxuraan rek moo mat, amul ci interrogation, amul remise en cause. Deuxième bi, ñu ne la ku dul ñoom ak loo mënti woote woo xutbu zamano, foofu la ñu wutee ak tasawuf. Wàllu yoo loo mën a woote woo matoo, ndax doobu yonant Yàlla daaw la wax yu sam xel rek nga yoroon ak sam njàng. Njàng moom mën naa dëppoog li yonante bi wax ñu jël, dëppoowul yonante bi ne sànni leen. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Beneen bi, comme dañ ne la keneen matul ku dul Yàlla ak Yàlla rek, yonante bi rek mat, Yàlla rek mat, moo dul juum. Léegi devoir la si yow boo gisee ay njuumte nga dàq ko. Beneen bi, yow principe bi ngay demee boobu ba léegi mooy ba ma fa duggee gis naa ay nit ñu juum, mais juumte yooyu ñun suñu bopp ñun dañ koy dajjante suñu biir avant ñu koy dajji sufiyanke yi. Ñu ngay wax noonu mooy ixwaan. Ixwaan frère lañ ñoo xam ne doo jàng dara, doo xam dara, da ngay mel ni David ñu jox la ne demal daawa. Loolu ak lu sunna yi dañ koy dajji. Ñun suñuy jëf yi ngay wax yépp lu ci dëppoowut ak Yàlla ak yonent bi ñu ngi koy dajjante suñu biir. Imaam mii man du ma ko may dara, imaam maa ngi moom jubóo ñu si lu bari. Dama jàpp ne ni muy daawaa, waxuma la muy woote de, mais la muy daawaa, na muy daawaa parfois ma ne ko imaam du nii. Comprendre nga, loolu mooy diine. Mais itam bu ma gisee loo xam ne dëppoowut ak alxuraan ak sunna
soo mënee tënk dina baax de, da fii ak 2 minutes boo tënkee.
Waaw, loo xam ne tam gisuma ko si keneen ku dul imaam, nga bokk si beneen kuréel, du waxu Yàlla, du waxu yonent bi, nga koy dugal si diine, dañ ko war a dajjante. Moon yow non sens nga fi wax, ndax bi ngay wax ne dama génn, waxoo ne dañ fi jàngale lu dul alxuraan, da nga naan ñii fekk naa leen si njumte bii, Abdal Waxaab rey na ay nit. Ku nekk ak sa jëf si lislaam, ku nekk ak sa jëf, te kenn du feeku jëfi keneen. Comprendre nga, Abdal Waxaab ak jëfam, mais li ñu amal solo mooy lan la doon jàngale. Est-ce que sañ na ñoo jàngal rey nit moom? Est-ce que sañ na ñoo jàngale ay bidaa ak shirk? Sañu ko. Tawxiid la doon jàngale, bind kitaabu tawxiid di fa leeral pas-pas bi, ñu ne théorie bi leer na. La mu jëf Yàlla na ko Yàlla jéggal. Fii nag ñëw fi toog mel ni dañ la wax boo fi duggee kuréelu malaaka la, kenn du fa juum, boo gisee njuum te génnal, waxi dof la. Loolu lañ la wax, waxi dof la, raisonnement dof la, te yow loolu nga fi nekkee. Ñoom def nañ lii, ñoom dañuy.
Daaneelal ma ñëw ci loolu.
Waaw David.
Voilà.
David, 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 David,
Léegi may ma ñëw ci loolu. Dem leen, may ma ngir Yàlla nag ma am lu ma wax bu ma leen déggal. Léegi xam nga maanaam wahabis mooy jël engagement comme moom mii ne par exemple kitaabu tawhid, tawhid la fa jàng, te wallaahi jàngu ko. Dama ko waat ci Yàlla de, billaahi wallaahi jàngu ko. Te nee na tawhid la fa jàngale, te pourtant ca téere ba nee na maam Adama daa bokkaale Yàlla, maam Adama yonent. Loolu yow dafay da nga cee ànd, maam Adama daa bokkaale Yàlla. Boo bëggee mu ubbil ko ci téere Muhammad ibn Abdul Wahab mu jiñ ko ko. Kon ku jiñ ab yonent bokkaale Yàlla, boo ñu jiñee bokkaale Yàlla, léegi ñun li Gambas doon wax comprendre nañ ko. Gis ngeen wahabis mooy jël engagement ne kitaabu tawhid nanga ma fa ne, te billaahi jàngu ko. Lii la ay kopp ci sa bopp bi, enregistrement nga ñëw di wax naan tawhid, Yàlla nee na, yonent bi nee na, te yow doo waxub hadis, doo waxub aaya. Boo wax aaya ko comme kee naan al zikr, zikr nuñ koy defee àll, az zikr la ñuy wax, àll gi doo ko ci wax. Daa am nañu xuruful xamariya ak xurufu samsiya yoo xam ne ni àll la ñuy wax, comme alxamaru, waaye kenn du wax al samsu, as samsu la ñuy wax. Yooyu boo ko jàngut fi mu ne nii, ñëw fii di mbel mbel yi, defe ne yaa ngi tari dara, fekk yii dafa metti ci xol.
Ibra Faati, bala ngaa daaneel. Ma jéggalu.
Mayal imam kan.
Dafa am aussi ku sant kii après nga àggale aljana, daa am lu may wax rek information. Dafa am ku tudd xaw ma nan fay, moom it fekkoon nañ ci live comme li ma wax rek ba moom jaw jaw révolutionnaire. Dinaa def tout bu neexee Yàlla lundi wala je sais pas nabi, parce que nabi dimanche ki du taal, wala Ibra Faat su fekkee diggante bi dingeen taal. Moom it dafa nekkoon ci waa ahlu sunna wal jamaa gi, wahabis yi. Mais bi mu dégloo docteur Lo naan bul toog ak par exemple ay nitu bidaa, te ñoom nee na nitu bidaa mooy waa Sofianke yi. Donc mu ni docteur Lo nan la ma waxee bul toog ak sa yaay, bul bëgg sa yaay, bul lekk ndoog sa yaay ak yooyu. Mu ni man loolu man barke alxuraan fenal te bu fekk bu kenn bu ñu kenn ci ñoom foog ni ñun dañuy def ay mise en scène ni di wut suñu nit naan dem leen ngeen ñëw. Déedéet, demeewul noonu de. Xanaa kay sama borom la soob rek, par hasard et par un concours de circonstance ñoom ñu daal di tase di génn ndoo. Mais kii nii Gambas mii, wallahi laaj leen ko, jour boobu ca suuf la nekkoon di bind naan kii sunna ak xaw ma seen wax seen moo yooyu rek. Ba ma ci maaree laa ko jox invitation, nar woon yéeg sax. Maa ne ko bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, yéegal. Donc du moom moo def sax demande, man maa ko jox invitation lonk ko. Donc du benn mise en scène bu ñuy def. Léegi xam kooku ku sant fay la. Am na benn soxna aussi goo xam ne bitim réew la nekk, du ma tudd dëkk ba. Moom dafa bind directement. Yóbbante woon na ci nabi mi, waxoon naa ko nabi nii, nabi naa ko wax na lancer message bi xale yu jigéen ñi, parce que moom Expérience personnelle am lay bañ mu dal xale jigéen ñi xen xamuñu dara. Nee na de doon dem seen live, mais ñu commencé ko bind ay message PV ak ay message d'amour ci ñoo xamee moom affaire da ko jaaxal, te moom dañuy ñi bu dee alxuraan ak sunna la ñuy message d'amour. Wallahi Ibra Fati, barki alxuraan.
Ousmane focusal, bul topp.
Wallahi laa la wax, nee na da doon dem ci seen live na Sénégal 7 ans la fi màgg, daa di am 7 ans. Bi ma amee 7 ans dafa teel a génn Sénégal, moo tax culture ak réalité sénégalaise yu bëri xamu ko. Dégg nga, léegi nag nee na da doon dem seen panel, te man day ñëw ci panel bi de, gis naa ko fi, gis naa aussi mu dem ci panelu gars yi. Mais bi mu commencé dem seen panel, automatiquement rek message yi commencé affluer. Te mu nee na li ma jaaxal, monsieur Fall, bu ma la waxoon ñi ma ko bind ci ñii, wallahi da nga naan c'est pas possible. Te man waxuguma leen dugg naa sax à 100 %, mais dama commencé dugg, daf maa bind sama page TikTok ni ma: "Est-ce que am nga IG?" Ma ne ko: "Luy IG?" Man xam nga seer laa, xaw ma yooyu. Mu ne ma mooy Instagram. Ma ne ko xaw ma woon luy loolu. IG la ma doon, est-ce que am nga IG pour ñu waxtaan ma ak yow? Ma ne ko luy IG? Mu ni Instagram. Ma ne ko non, soit ñu waxtaan fii ci TikTok wala boog ma jox la sama numéro WhatsApp. Mu ne ma kon jox ma sa WhatsApp. Ibra Fati, dama ko jox rek, wallahi mu bind ma. Commencé woote foofu, daf ma appel ñuy waxtaan, mu di ma nettali ma li ma bëgg daal, mu waxal ma ko nabi, mu lancé message xale yu jigéen nañ tey, parce que ñii dañuy mbubboo alxuraan ak sunna. Ndax man damaa fowoon ñoom ñu dëggu lañ, ma commencé ci ñoom rek, ñu commencé bind ay message d'amour, lu ne ñu dem ko wax. Wallahi ma ne ko nag na nga fexe nag bu buñ am ci yow lenn loo xam ne man la cee chantage. Loolu laa ko wax, mu ni côté boobu na sa xel dal, ñi ngi bind te maa ngi jégalu àggale.
Incha Allah. Léegi David, may ñëw, yaa wax léegi nii, s'il te plaît. Imam Kane, ñu ngi lay jox 5 minutes comme ça nga dem, parce que imam déglul, waaw imam déglul nag, xoolal après xam nga sëñ Isma mi ngi fi depuis ci suba te waxagul. Maa lay jox 5 minutes comme ça nga développé, dégg nga.
Bu benn ahlu sunna ahlu bidaa waxee, benn ahlu sunna, macha Allah.
Waaw, loolu laa la wax, ma ne dama lay jox 5 minutes nga développé, après ñu jox sëñ Isma.
Waaw, incha Allah.
Waaw, am ma yota.
Woon ci kii de wala ma daaneel.
Non, mu dem pour 5 minutes rek, xam naa ne ma la wax, après nga ñëw.
Kan la, imam?
Kan mi, waaw, jox ko 5 minutes.
Waaw, maa ngi woon ci waa ji doon wax ci kitaabu tawhid. Bu ngeen ma mayoon 2 minutes ma
Non, bàyyi, bàyyi ñu yëgale rek, bàyyi, après di nga ñëwaat incha Allah.
Xoola, may ma loolu waaye, ndax gàmbaas dafa wax lu am solo.
Bàyyi rek.
Bu Tooyee dal.
temps bi dem na, temps bi dem na.
Waaw, xaaral loolu, ñaan naa la loolu, dama lay delluwaat sa temps. Léegi gàmbaas dafee wax ay mbir yu bëri yoo xam ne nii moo ko éveillé loo. Docteur Lo dafa dem ba Koweït, ñuy waxtaanee daxwa Muhammad Ibn Abdul Wahab. Maa ngi vidéo bi fii. Naar bi doon présenté ne ko yow yaay tasaare woote Muhammad ibn, waxul ko yaay tasaare yónnent, wax yónnent bi de. Loolu lu ko gën a bon daa am fenn nga naan Yàlla ak yónnent bi lay jàngale, yaay tasaare dax Muhammad ibn Abdul Wahab. Ñu bind téere boo xam ne nii moo joxe ndigal ñu bind ko, di wax ay jaar-jaaram. Ca jaar-jaar yooyu ñu fekk nit ci biir jumaa, ma ngi tudd Ousmane Ibnu Mahmar, bokkoon ci kilifa yu mag yi ca dëkk ba. Mu ñëw lëkkaloo ak moom, mujj gi ñu am ay problème, ñu jiiñ ko naafiq, fekk ko fi muy jullee bisu àjjuma, dugagut fa muy jullee, xaw ma da doon wér xaw ma, waaye fa mu toogoon di julli fa lañ ko fekk, jël bakkanam. Loolu du diine, loolu ku ko wedd naafiq nga. Nga naan jàng ay kii Yàlla ak yonent bi lay jàngale, kooku ñu ne ko yaay tasaare daxwa bii ci Sénégal, kooku bu ko tasaaree musiba dal ñu di. David, lii da nga koo bëgg a neenal, bul ubbi sa micro bi nag, bi ngay wax dañoo tëj sa micro. Kooku la naari taxaw ne docteur Lo yow yaay tasaare, boo demee fekk ko Sénégal njàmbaarte gi muy wane moom mbokkam ya boo man traduire naa ko ci wolof, ngeen xam ne kii jàmbaar la ci daxwa Muhammad Ibn Abdul Wahab bi. Yemu ci, docteur Lo jël kàddu ne Muhammad Ibn Abdul Wahab mujaddid la. Mujaddid mooy koo xam ne da ngaa ñëw ngir yeesal diina ji, yeesal diina ji di rey ay nit. Mën naa laa woon Muhammad Ibn Wahab bu joxee ndigal ñu rey benn booy léegi léegi, ubbi seen téere yi, te téere boobu moom moo joxee ndigal ñu bind ko laa de. Rey benn booy, booy bi lu mu def, yor benn téere, mu ngi mel ni yow David nga yoroon Taqdisul Asxaas, bëgg koo indi Sénégal pour ñu jàng ko pour xas tasawuf, wane ne tasawuf daal baaxut, suñ sëriñ yi joxe ndigal ñu rey la. Loolu mooy lan? Ana dalil? Léegi loolu téere kooku la la wax ne yooyu noonu contradiction yooyu ma gis, kii kay woote la tudd Yàlla, woote la tudd yonent bi. Ndax kon mu reconnaître ne rey ab jullit ku ko def sa atte mooy rey. Wa man qatala mu'minan, alxuraan laa lay wax nii de, xam naa xamoo ko, mutaammidan ci tayeef, fa jazaa'uhu jahannamu. Waay waay waay, yéen lu ngeen bëgg ñu wax leen ko léegi. Lii c'est que nag d'accord naa ne jàngu leen fi mu ne nii, yéen ñaar ñii buñ duggoon ak yéen ci masalay diine yi, du ngeen a wax du ngeen wax hadis ku dem ba naan al zikru. C'est que te xool ko kaalam gu rafet yi, boo ko gisee defe ne mufti Màkka yooyu la. Léegi lii moo yàq diine ji, maanaam yéen sañ ngeen a taxaw wax, sañ ngeen a attaqué suñu sëriñ. Man sama sëriñ moo ma jàngal tawhid bu wér, ni ñuy wéetalee Yàlla.
Yow Imam Kan xamoo tawhid, billaay wallaay wa taala. David xamoo tawhid, billaay wallaay wa taala. Bu ngeen ko weddee, ñu aj ñu ci kaw, man ak yéen, ma wan leen ne seen tawhid baaxul.
Dafa la bàyyi nga taxaw fii di waat si yooyu noonu yu ñeme nga.
Waaw, ndànk waaye nag.
May ko mu pare, s'il te plaît. Xoolal, dégg mu daaneel, dégg mu daaneel, may ko mu daaneel rek.
Waaw, fiq, faratay julli, sunnay julli, ngëneeli julli, saa sëriñ ma ko jàngal cëb téere ata ay way la ma ko jàngalee sans
Sa temps jeex na, moom ma ñaan pour mu may la.
Léegi.
Yaa ngi dugg fu nekk, yaa ngi fi dugg.
Ibra, da ngaa pare?
Ay lu nee nga wax nga ko, yaa ngi fu la neex nga dugg.
D'accord, imam, ñëwaatal pour 5 minutes comme ça après ñu mën a jox sa bis bi, dégg nga.
Tiitaroo ay mokkal ay téere, jëfee téere yi moo ko gën.
Khalil Rahman, jëlal, après ñu may soxna Dara mu nuyoo, après Isnul Abraar yàgg na fi tamit te waxul.
Léegi Isnul Abraar yàgg na fi. Gamba, daa am loo bëgg a sànni?
Non, man damaa bëggoon daaneel rek wàcc, ndaxte sama gars yi moom ñoom dañoo am jot. Xam nga, Ajana moom li mu wax looloo am. Xam nga docteur Lo ba muy bind livre, yaakaar naa amul woon at yi ma am, wala bu ko amee ci la yem. Pourtant David mi ngi may gëmloo ni nit booy bind livre da ngaa war a lii, da ngaa war a laa, te moom xamuma, xamul sama expertise ci wàllu jàngum tubaab ak yu mel noonu. En général sax dans la vie moom xamul fu ma toll. Pourtant bi muy jugé.
Non, yow tam xamoo ñu si njàngum tubaab.
Waa, xam nga man ba tey new ma
la benn yoon boo ko dagaatee da ngay wàcc ci suuf.
Xam nga man ba tey waxuma la bul def dara, mais mi ngi may jéem a dissuader ne ma nit kuy bind livre ni duñ ko lire na neel yow doo ko lire. Waaw, neel yow doo ko lire, loolu ma d'accord ci ak yow, waaye keneen du ko lire, loolu ëpp na say pouvoir daal. Mais da nga ma cee jéem a dissuader en quelque sorte, même si mooy loolu. Loolu c'est le premier point, parce que docteur Lo ba muy bind livre am bi nga xam ni man dama gëmoon ni livre bu baax la, ma gis gars yi di ko dajji comme ñun niñ leen di dajjee, ma gis ni livre bi kat am na luñ ci war a mën a dajji, ndaxte lim ci wax man gisuma ko Sénégal, li mu waxal ñiy dund suufi yi gisuma ko. Loolu benn la. Deuxième bi, David mi ngi wax ni diine la, bu fekkee nit ki dafa bàyyi léppam consacré wu ci njàngaleem diine wala consacré wu ci diine, ñu am lu ñu féetewoo ak moom. Pourtant suufi yi loolu la ñuy def, di sëriñu suufi yi dañuy dem ca àll ba. Waaw, sëñ daal day dem ca àll xel kom ba wala yu mel noonu, dem ca àll ba, sanc fa daara, sanc fay tool, consacré seen dund gi yépp ci jàngale alxuraan. Te yow nga ne alxuraan ak sunna kese, kooku lu mu bon bon am na lu ngeen d'accord, parce que mi ngi jàngale alxuraan. Kon kooku buñ ko joxee addiya, loolu lañ war a féetewoo ak moom. Loolu lu tax nga mën koo nangul waa axlu sunna, nga koy bañal keneen? Man ci principe laay dox. Waa kon daal axlu sunna ñoom bu fekkee dañu bàyyi seen lépp consacré wu ci diine, ñoom naar yi war nañ leen a mën a jox xaalis. Mais nit ku ñuul ki, ku mel ni Serigne Saliou ak keneen ak keneen.
Kan moo fi bàyyi lépp nekk si diine fii Sénégal?
Waaw.
David, c'est le dernier avertissement que je te donne, boo ko dagaatee ci suuf nga jëm.
David, man sa yi kiiwuma, wax dëgg neex yàlla, ndaxte man je sais, j'étais dans le système, te si je me mets à sortir des audios, ça va être dégueulasse, te bëgguma loolu. Ba léegi nii ñu ngi may envoyé ay audio ci suuf et tout, parce que am na ñu ma xàmme. Mais ki nga xam ne daa dem ci àll bi, sanc fa ay tool, sanc fa ay daara, kooku tamit day jàngale alxuraan, kooku am na lu ñu warloog moom. Lu tax bu ko taalibeem bu mu jàngaloon y a de cela 10 ans, 15 ans, dem ba am dara, jox ko addiya, nga ne loolu dafa araam? Loolu deux poids deux mesures la, yëfi con la, yëfi dof la. Mënoo bañal kii lii nii nga nangul ko keneen. Soit da nga koy nangul ñëpp mbaa nga bañal ko ñëpp. Loolu moom mooy dëgg. Te man nag on m'avait pas présenté ça comme ça. Man dama gëmoon ni sëñ bi bu bayee këram la koy dugal di ko dundalee ay soxnaam ak i doomam. Man loolu laa gëmoon. Ndeke sëriñ bi dafa am ay toolam ak yu mel noonu. Waaw, lenn nag yéen mënoo leen koo supporter, mooy contradiction. Nit ki toog am lu mu xalaat wax ko. Axlu sunna, maanaam li ñuy wax sunna ak alxuraan ak sunna kese, loolu dafay màbb. Lu tax muy màbb mooy li ñuy juger ñeneen ñi moom la ñuy teg suñu kaw. Alpha Ba dafa njaaloo, ñépp gis ko, mu reconnaître ko, yàlla weer ko. Kooku est-ce que mat na di woote ci daawa te moom sax jubut? Est-ce que kooku priorité am warul woon nekk moom mu dem defar boppam ba pare, ba nga xam ni bu ko seytaane dikkalee Mën naa xeex ak seytaane ba lu doy ni njaaloo du ko def. Dina am xëy na yeneeni kii rëcc-rëcc, waaye ay rëcc-rëcc yu ndaw lay doon, waaye du doon njaaloo. Waaye yow muccoo ci loolu, nga ne yow da ngay dem diingat nit, da ngay dem ne diw ñaari jabar la am wala 10 jabar la am wala 33 femmes la am. Yow mooy bàyyilu bi mu doon àndal pare. Yow defaroogoo, yow defaruwoo. Yow alxuraan ak sunna bi ngay woote kon defaru la. Kon alxuraan ak sunna boobu du dëgg. Bu dee alxuraan ak sunna boobu yow yaa ngi ci ba ciy woote te mënoo maanaam jigéen summeeku sa kanam nga dummóoyu ko jóg daw, kon kay yow ax yi yow sa pas-pas baaxagul, kon yow waragoo woote. Dañuy waxante dëgg. Koo xam ne yow bu jigéen nee dungu sa kanam da nga koy naan waa ayca ñu ne ci, yow baaxagoo, yow est-ce que war ngaa woote? Kon man question yooyu yëpp laa posé wu ba ne man ñii nii di ma woo, ma leen di topp di dox di nekk ci ay caaxaan, est-ce que li yenu na maanaa? Lu tax ngay nangul Kebe moom léppam da koo consacré ci diine, ñu jox ko xaalis, ñu am lu ñu féetewoo ak moom, nga bañal ko sëriñ bi nekk Touba wala Tiwaawan wala Njaasaan? Loolu yëfi naafeq la. Boo ko nangulee Demba da nga koy nangul Paate, mbaa nga bañal leen ko ñoom ñaar ñépp. C'est terre à terre, nekkuñu fi sax di wax ay aaya. Principe la, principe. Mënumaa ne man ndoxu Kirène bi ci kër gi man rek maa ciy naan, yéen du ngeen ci naan. Loolu fu ma koy teg kon ci naafeq dong. Waaw, man nag ku defarwut duma la déglu. Koo xam ni yow da ngay joxante rendez-vous ak ay soxna feneen ak feneen, damay gis ngay saaga nit ñi di leen tuutal, kooku man duma la déglu, duma jëlee ci yow xam-xam. Lii ma lay wax nii yépp nag c'est des faits, mënoo koo dindi. Waxuma la nga indil ma aaya, wax ay fait la. Gis nga diine bu fi nekkee dafay nekk pour defar suñuy jikko. Bu fekkee nag ñi ngi ci biir alxuraan ak sunna te suñuy jikko baaxut, ñi ngi doxaan ci xale yi. Loolu moom du ngeen ko weddi, ndaxte gars yi ñi ngi ëmbal ci xale yi. Waaw, c'est des faits. Ñi ngi ci alxuraan ak sunna, li ñuy reproché ñeneen ñëpp mi ngi ci ñun. Ngeen ne yéen a nekk ci dëgg. Ah moment, il faut arrêter. Nit ñi duñu ay dof. Man de duma xaru kenn, nekkatuma xaru kenn. Da ngeen ma doon jox ngooñ nag, ma koy lekk di noppi. Ngooñ gi nag mooy xam-xam bi ngeen may jox naan ma noonoo lii moo baax, lee baaxut. Lii ma la wax nii yëpp benn nga ci mënta dindi. Sëriñ yaa ngi ci àll bi. Kokki kan moo ko sànc? Kan moo ko sànc? Ki ko sànc ku ko jàngal, ki ko jàngal ku ko jàngal. Pourtant kooku
Ñu fàttali ne xam nañ la yow yaay kan nekk. Yow da ngaa changé tour rek, mais tuddoo Gambaas. Ab murid nga, ab murid nga. Bàyyi caaxaan, bàyyi caaxaan yi nga nekkee. Xam nañ ne de da ngaa changé tur.
Léegi déet, loolu kay preuve lay laaj rek. Après nga indi ko moom tamit, mu am na audio yu mu waxoon ne bëgg koo génne, moom it mu génne ba xam bu dee dëgg la ne ak murid la, ñoo xam ne ñun ñooy manipuler.
Xam nga dara dafa am. Man lii ma leen wax nii yëpp ñoom mënuñ ko weddi, mënuñoo weddi ni man sama jaar-jaar mënuñ ko weddi, parce que man fi ma jaar, ku xamul le système doo ko kii. Man nag xam système bi moo tax ma ni dinaa bind boo xamante ne ni dinaa ko jéem a siwal pour Sénégal, ñu alerter les autorités, alerter les parents, ba nga xamante ne ni yenn nii kenn duñ ci dugal. Ndaxte man boo may digal càngaay da ngay set. Mënoo maa ne alxuraan ak sunna nga ne da ngay joxante rendez-vous Maroc, loolu yenn wut maanaa. Mënoo ma ne Serigne Touba léegi te yow tuxkatu yàmbaa nga ñu gis ko ci live. Man yooyu yëpp moo ma posé ay question, parce que man boo may woo ci diine damay gis ci yow jikko ji, jikko comme li Ajana wax sànq, jikko ju rafet. Est-ce que jàngal nañ ma Seydina Ousmane moom moo nekkoon kan, nan la doon doxe, lan moo doon ay jikkoom? Non, dañ may woon l'autre ne ma kii de wàcc na yoon, kii de lekk na domodaa, domodaa daa araam. Yooyu lañ lay jàngal. Man nee naa la taxawloo nañ ma jàkka bu poor, ok, jàkka bu poor taxawloo nañ ma fa, jox ma discours, may discours te jànguma, jànguma, wallahi jànguma. Boobu jàngaluñ ma samay farataay julli, sama farataay njàpp, jàngaluñ ma dara. Ma nekk benn jeune, benn xale, Ñu def sama bopp bi ni yow da nga war a faire passer un message. Mais quel message? Message boo xam ne yow jàngoo ko. Lii ma la wax nii yépp nag, boo ko mënee dindi, nga ñëw dindi ko. Sànq dégg naa nga ne sëñ Bass Abdou Khadre moo fi ëpp xaalis te lii ak lii ak lii, mais bu dee daa féetewoo lépp, daa bàyyi lépp féetewoo diine, kon xanaa moom ay taalibeem yu jàngee ci ay daaraam depuis 10 ans, buñ demee Sénégal, buñ demee Ndakaaru, marchand ambulant ak yeneen yi, sañ nañoo féetewoo ak moom dara. Parce que man noonu la ma ko waa tasawuf expliqué, te loolu moo gën a yenu maanaa. Rendre l'ascenseur, xam ni sëriñ bi dafa yor ay taalibe, te man ba ma fay nekk moo da jàng ci daara ja, dafa am ñu ko doon jox pour ñun ñuy mën di nekk ci ay conditions. Kon man bu ma demee ba nekk marchand ambulant wala ba am sama boutique Sandaga wala ba dara, damay xëy léeg-léeg bokk daayira, yëkkati jox sëriñ bi wala dara. Ma dem ba tukki, bokk groupe WhatsApp boo xam ni weer bu ne dañuy social, yëkkati jox ko sëñ bi. Loolu nga nangul say sëriñ waa axlu sunna, nga bañal ko waa tasawuf. Léegi yow nga ne man danaa bokk ci loolu. Moo tax man ma waat ni man lii bu desee ci diine ma génn diine, parce que yenn wut maanaa, yenn wut maanaa. Li ngay bañal kii, li ngay bañal kii nii, mënoo koo nangul sa bopp. Loolu bu amee rek yow naa féq nga. Te nit ki bala ngaa woote ci diine day fekk nga am jikko yu rafet, day fekk nga làmboo jikko yu rafet, day fekk yow nga defaru ci alxuraan ak sunna ba doo wax nit lu ko metti, te ba lu la nit wax it nga mën koo xajoo, nga mën koo baal, doo ko juger, ndaxte sa objectif moom mooy defar ko, paaray ko. Waaye man mësumaa toog ñu génneel ma téere Abdul Wahab ne dañ koy dajji te rey na ay jullit. Lu tax mësuñ koo dajji? Ci benn groupe WhatsApp bu ma bokk mësuñ koo dajji, mësuñ koo dajji.
WhatsApp tamit war nga cee leeral rek seen groupe WhatsApp yi.
Lu ma parce que damay bind livre te bëgguma ñu xàmmee ma. Waaw, waaye li may wax yépp man dinaa ko documenter, ñoom dinañ ci xam dara. Man lii ma leen laaj nii yépp nag, maa ngi tuub, lu suufeel leen taxul ma wax leen ko, doyadal leen taxul ma wax leen ko. Damaa yeewu rek ñëw teg li ma xalaat ci pénc mi. Waaw, man gis nga murit bu ma la nangulee dara, waaye bu ma la bañal lii dem nangul ko ñeneen fi nafeq la ñu fi par la. Nag ma tuub, dama war a dem continuer waxtaan ak Chat GPT. Waaw.
Boo soxla daal bind ñu yónnee ko. Boo bëggee kaala yi mu doon def ak li muy tere, nga xam ne moo ko njëkk a tere ci lislaam ak wahabis yi topp ko ci lu mel ni tawasul nit ak yeneen ak yeneen ak yi wax nag ak yi muy daganal ak yu mel noonu. Te ñoom nee nañ mooy seexul islam, duñ ko dajji mukk. Loo ci soxla rek.
Waaw, man de man daal maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Sama mbokk yi nag, kenn woo ci suuf wala di ma wax dara, wax dëgg neex yàlla. Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp. Yàlla na yàlla gindi ñëpp, wan leen yoonu dëgg, yoonu leer, comme ko doon waxee, may ñu topp ak dégg, topp ak dégg. Waaw, noonu lañ koy waxee ci ñun mbokk yi, noonu lañ koy waxee. Yàlla nañ yàlla may dégg ak topp.
Amin, amin, amin. Kontaan nañ baax a baax. Léegi xam naa kon bu ñu résumé, ma jox sama mbokk yi. Wax dëgg yàlla, li ma fi wax leer na ni midi. Da ngeen xam ne nag maa ngi tiim ceebub jën boo xam ne nii ñambi ji, dégg nga maam, ak bataas ji ak xooñ ji. Léegi wahabis yi yéen a tollal ne gouvernement Muhammad ibn Abdul Wahhab ñu dëkk si ñu sax turu al mamlakatu lañ ko tuddee al arabiyatu as-saudiyatu, ardu Hijaaz la fa bàyyi woon. Yonent bi boo ne woon as-saudiyya xamu ko, arab bi ko waxoon yeneen dina fi foofu, xanaa foofu wetu Sénégal la. Ngeen changé dëkk ba, changé diine ja, gouvernement ba changé si ma wax nga Muhammad yor seen diine maam di ci financé fontoon diine l'islam ngeen ñeme la li tax ngay di fi naa leen ne leen leen xamu leen diine, yaa ngi di mu buruus xam sa diine.
Waaye fu mu ne nii ñeme na fee taxaw attaqué suñu sëriñ yëpp. Léegi maa ngi jàllale kàddu gi, liñ fi wax leer na. Képp ku bëgg a dégg dëgg, ku bëgg a mel ne am xar nag sa bopp bi ñu def ci ngooñ comme nabi mii, bu boobaa continuer ci loolu. Asalaamaaleykum.
Salaam. Xam nga ceeb xaw ma mbaxal nga tiim sama dada.
Jeex na juste awan. Waaw, waxa maaleykum salaam soxna Dada, demal demal demal, maa ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu Nabi bu baax, di ko ziara ci weekend bi. Aljana, maa ngi lay beral nuyoo. Waaye sëñ Isbu, sa patience bi moom war nga ma cee tibbal may ma si. David aussi nuyu naa ko. Baye Modou maa ngi koy nuyu. Baye Modou, gëj naa laa seen, j'espère que yaa ngi si jàmm. Tur boobu nga xam ne mënu ma ko kii kan la, Faal Faal, ah ma Faal Faal, ma Faal aussi nuyu naa la. J'espère que du ma Faal bu New York. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Xam nga dafa am, xam nga nit, aljana, li ëpp importance ci doomi aadama mooy jikko. Jikko maanaam boo amee ay jikko yu baax, foo dem rek da nga fay nekk ku baax. Moo xam religion boo mën a embrasser ak doctrine boo mën a embrasser, yow bu ñu génnee lii diine si yow teg la rek, da ngay mën a dund ak communauté yépp autant qu'ils sont, ba ñoom ñu mën laa jëriñoo ci jikko. Je vais donner juste l'exemple de Maman Teresa, li mu def ci doomi aadama yi, defal ko àdduna bi, defal ko humanité bi. Parce que man dama jàpp ne relation ak diine, relation bu personnel, c'est relation ak Yàlla. Waaye jikko bi moom nga nit ñi, soit nga sonal leen, wala nga di leen gaañ, wala nga di leen déranger, wala nga nekk ak ñoom ci fitna. Te maa ngi nuyu wax tamit bu baax sama frère boobu ci tur bu bees bi ma utal ci sama waa ji. Maa ngi koy ziar fu mu mën di nekk. Dafa di xam nga man damaa gisul ci ñoom ay jikko yu baax. Xam nga démb aljana dama doon scroller ba dajee ci live fu nu mu tuddati, bismillah bi du soxo de, keneen kii fàtte naa sax, ma seen fa imam. C'est-à-dire ñoom même ñi nekk fii si seen tête TikTok yi di gën ci rëy làmmiñ, gën ci rëy làmmiñ, amuñu sax ay jikko yu baax, c'est-à-dire humanité. Gis nga imam mi ak mu ba pare même muuruwaay bi la yore foofu démb, taal vidéo am, ñëpp di ko seen. Pape Mbaye dafa mujj ne ko: "Ah yow de, man dama foog ni imam boo ñëwee da ñuy jàngal sax diine, waaye nga ñëw di waxtaanee ay, ngeen baal ma si wax bi, ay masturbation, di leen ko jàngal ñoom." Pape Mbaye ne ko: "Bii de moom maa ngi koy doog a dégg." Billaay, man fu ma toog dama am kersa wa rabbul kaaba, di wax ay wax yu vulgaire. Imam mi taal kolom gii mu, c'est-à-dire il était habillé comme ça, maanaam bu guddee bu taalee kolom bii day mën naa nekk ponti di taxawaalu. Moom kolom bi daal rusalu ko fenn, amu ci kersa ci fenn. Kolom gii muy mel ni Michael, muy mel ni saoudien buy fecc Michael Jackson guddi. Même chose, il a fait la même chose hier. Bu guddee mu nekk nit ku bon, di wax ay wax yu bon. Su bëccëgee mu ne dafay ñëw fii di xas pas-pasu jàmbur yi. Imaam kan mi laay wax. Yemul foofu, Pambaay ne ko: "Ah man de dégg naa ne xawma lan wax wax wax." Mu ne ko: "Non, bul wax loolu balaa jigéen ñi di ma topp, ndax jigéen kenn mënul mucc ci ñoom." C'est-à-dire gis nga jikko bu bonee si nit, fu ñu la fekk ci àdduna ak place boo mën a occupé, doo nekk nit ku baax. Moo tax ñu jël suñu ay doom di ko mën a jox ay imam, ñu di leen sàkku, ñu jël suñu ay njaboot di ko jox ay jàngkatu alxuraan, ñu di leen sàkku. En même temps noonu nga mënee gis ku nekk ci mbedd mi, amul fu mu lekk, amul lu mu naan sax, boo ko joxee sa doom mu am ci moom yërmande, jël xale boobu téye ko ba jox ko papaam, jox ko yaayam ci condition yu meilleure. Loolu mooy jikko. Ñoom ñii seen muuraay yii, moo xam góor ñi ak jigéen ñi, lan la leen jëriñ? Muur sa kanam ak sa yaram, muur say jikkoo ko gën. Gis nga ñun suñu njaboot gu jigéen ñii, moo xam dañoo greffage, moo xam dañoo sol ay taybaas, fexe nañ ba muur seen ay jikko, defar seen bopp. Koo ci jël mu fees dell. Ñoom dañuy ñëw fii di jaay ay mburaaki, di jaayee seen bopp yi. D'un seul coup ñu ne ëmbal nañ leen seen muuraay yooyu. Ñu mën a ñàkki teggin ba ci benn weer benn góor mën cee jël ñaar, étant marié en plus, jaar ak moom ñooñu fu mu jaar ak ñoom. Loolu mooy jikko. Alpha mi nga foog ne nit ku normal war na te nga toog di ko seetaan bay jël ci moom ay wax. D'après ñun audio yi ñu dégg, nit nag dafay juum. Yàlla ñun daf ñu def ñu nekk ay bokkaale kat, mais dafa am ay bokkaale yoo xam ne loolu day wane yow ban façon nit nga. Dafa am jikko yi Sama maam dafa naa gis nga jigéen buy fen day nekk jigéen bu woyof sër, day nekk jigéen bu naafeq. Jikko yi dafa am ay jikko yoo xam ne boo ci yor rek, ñaare yeneen yi da nga leen di boole, même chose la, dañuy àndandoo. Suñu borom bi muy tagg le prophète, tagg ko ci ndey, tagg ko ci baay, tagg ko ci dara, daf ko takk ci ay tagg ci ay jikkoom. Amuñu benn moral, amuñu éthique, amul dara looy jël ci ñoom, looy xool ci ñoom ba mën koo roy ci ñoom. Ça c'est une chose, mais même seen ayaatu nii day wane méchanceté, amul leer. Xam nga dafa am ñoo xamante boo leen gisee nii rek da nga leen a ñeme. Dem leen ngeen xool Abbas Diop muy wax, da ngay sentir, xam nga li ñuy wax, les sentiments du cœur se manifestent involontairement sur le visage. Da ngay gis une personne méchante. Gis nga baatu Yàlla, wala même boo amul sa baatu Yàlla, gis nga leeru xol, nga am déjà rek leeru xol, nga rafet jikko, nga boole ci ngay julli julli bu suñu borom bi nangu. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp nag. Nga boole ci benn baatu Yàlla rek, benn turu suñu borom, mënatuloo soxor, day feeñ ci sa kanam nii, dangay am ayaatu bu sell. Am na ñoo xam ne parmi eux, man je pense que ils ont été juste endoctrinés, mais comprendre uñ sax système bi. Mais ñi yore système bi, nga xam ne ñoom ñoo jiite nit ñi, dem leen ngeen xool seen visage yi. Je vais commencer par docteur Lo, parce que moom moo bind bind yu bon di ñu attaqué ak ay mbokkam. Ismaïla Diallo, xool leen kanamam. Imam mi kenn du ko gis ba respecté ko. Pambaay nee na ko démb, gis nga soppeeku yombut, kaay nekk ca la nga nekkoon. Mu toog foofu di wax ay wax yu bon yu salte. Pambaay dafa mujj ne ko mais yow imam, man jaaxal nga ma, man dama foogoon boo ñëwee rek ñuy jàngal diine ak sa coliñ gi. Parce que ñooñu ñoo jiite nag, ñooñu la ñuy jox alal yi, ñooñu ñi ci des, autant qu'ils sont, ñi ci ëpp ci ñoom, man gëm naa ne dañ leen a dugal ci mbir moo xam ne xamuñu ko, te heure bu ñu ko xamee dinañ gindiku comme crevette, gambas crevette mi fi wàcc sànq. Parce que am na ci ñu bari ñoo xam ne génn nañ ci loolu. Mais il a dit une chose très importante te bàyyiwuñ ci xel àjjana.
Ñu ñaaw jikko ñi la diine soxlaa quand même. Bu dee ku ñaaw jikko doo bokk ci diine, bon fu àddina jëm?
Waaye ku ñaaw jikko boo jiitoo, ku ñaaw jikko balaa ngay jiite ay mbooloo, dangay fexe ba rafet jikko. Parce que munoo ne man damay jiite mbooloo ba pare yées. Waxuñu ñu ñaaw jikko yi wala nit ku def ay erreur doo rectifié wu. Ki ñaaw jikko ak ki def erreur ak bàkkaarkat, ñun ñi ñëpp ay bàkkaarkat lañu. Parce que bàkkaar su ko suñu borom bi buggut namuloon ci ñun, boo tuubee benn yoon, suñu borom dootu la ko permettre. Kenn du wax, kenn du tuub 18 yoon, waaye suñu borom bi saa soo defee naka su dul noonu nga tuub, mu jéggal la. Waaye mënoo jiite nit ñi yore ay jikko yu bon. Man foofu laay waxee. David, mënoon ngaa bañ a wàcc, mënoon ngaa toog, ndax ñun am nañ mooy suñu ay argument. Li ngay wax ak man li may wax du benn. Kenn amul droit nga génne kenn parce que ki nga foog ne dafa ñaaw jikko, parce que yaa ngi ko gis muy naan wala mu nekk ci mbedd mi, boo demee yow moo la gën ay jikko. Heure bu ko suñu borom teggilee li mu ko teg, am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi parce que tout simplement dañoo jóge ci divorce bu metti, war a dundal seen njaboot. Kooku heure bu amee moyen Yàlla génne ko si loolu, mu tuub, te ku tuub suñu borom jéggal la. Waaye mënoo jiite lu mel ni docteur Lo, nga xam ne yow dara tënku la, nga yore un visage aussi satanique, nga soxor di jàngal suñu njaboot gi pour ñu ñëwaat ëlbatiku di wan sax ginnaaw la personne la plus importante ci yow sa àdduna, muy sa ndey ak sa baay. Kooku képp ku koy def doo nit ku baax, ak loo mën di yore ak xaalis boo mën di yore, tu es un élément satanique. Man maa wax loolu. Li may wax man rek la engagé et je prends mes responsabilités. Li may wax engagé wul waa panel bi de, engagé wul kuy ubbi panel bi, engagé wul ñi ma engagé, man la engagé man. Je prends mes responsabilités. Dañu wax yéen ñi leen jiite mënuñoo nekk ay nit yu bon di leen jiite. Ñun suñu ay jiit am na loo xam ne duñu ko def. Da nga yore d'abord jikko yu rafet. Xanaa rek comme que ñiy xaar yàgg na taw li mënuñoo waxandoo lépp en même temps, ma bàyyi ba kàddu gi ñëwaat si man àjjana. Merci beaucoup, bëgguma xaabaabal.
Jërëjëf soxna Dada. Sama pointure nag 12 la, couleur bu ñuul la.
Benn du yàgg sax, man 10 secondes rek. Dafa am message bu koy bëgg di baal jàllale.
Seen yàgg na fi de.
Non, day jël sax, day jël. Soxna Dada, maa lay ziar, maa lay ziar. 10 secondes rek, dafa am message yoo xam ne dañ ma koy may, ma koy jàllale. Mooy waajur yi, ku ci am sa doom bu nekk ci internat wahabis yi, jëli leen ko. Dañuy yàq seen jikko, dañuy yàq seen jikko. Maa ngi koy ñaan ñi fi nekk, bu fekkee am na benn jullit bu fi nekk bu am doomam bu nekk ci internat wahabis yi, na ko dem jëli ji. Dañ koy bañ loo yonent bi, màggal bidaa, gàmmu bidaa. Say waajur bu dee ay sofiyanke lan, Bu leen leen bëgg. Maa ngi koy ñaan doo képp koo xam ne ab jullit nga bu nekk fii rek, boo amee sa doom bu nekk ci internat yi, na nga ko dem am fulla gu jëli ko. Waaw, jërëjëf. Loolu maa ngi jégalu.
Jaajëf sëñ Ousmane, sëñ Isnu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maa lay tugal boobu ba tey de, yaa ngi toog di xaar rek.
Déedéet, tawfeex la, tawfeex la.
Ñu ngi tugal baax a baax. Bismillah.
Noonu baax, noo ngi leen di ziaraat bu baax tey rafetlu kàddu yi fi jib. Xam naa lépp jarut sax ma ciy guddal, ndax live tey moom dafa am solo lool lool lool, macha Allah. Man maa préféré woon sax bañ cee teel a analyser li feeg ñoom kiiwuñ, ndax ñun liñ doon leeral jamono yi yëpp di ci théorie, di indi ay adilla, di ubbi téere yi, di joxe ay référence. Yàlla dafa def bërki démb rek, xaw ma démb, live démb yaakaar naa, wala bërki démb, mooy bi fi Souleymane nekkee, bi muy laaj turu wahabisme bi ñu leen woowee fan la jóge, ba ma indil ko ay référence ci seen téere sëriñ, seeni kii téere sëriñ ak borom xam-xam yi nga xam ne jamononte nañoo ak ñoom, ba tudd ci lettre bi nga xam ne indi woon nañ ko ci sëñ mag bi, sëñ Tuubaa, te tur woowu moo ca ñëw. Sëñ Musaa Ka ba mu wayee tur woowu la jëfandikoo, nga xam ne tur wu indil naa ko ay dalil yu leer naññ. Gis nga lam ca tegoon mooy lan moo tax ñun, lan moo tax duñ ñu expliquer lii. Ba ku dem teewluwaat live ba, jarul ma koy répété, ndax xëy na am na ñuy kii ñuy xaar te kii live bi sori na. Waaye lam ca tënk rek la ma ko waxoon mooy parce que bëgguñ ngeen xam dëgg gi. Ki lay jàngal te dëgg rek ñor ko, lépp lu mu lay wax dana la teg ci lu leer. Lépp lu mu la wax ne la kuréel sàngam nii lañ mel, wala ñi gëm diine sàngam nii lañ mel, dana la indil seeni référence ci ak seeni source, wala boog mu yabal la nga dem gëstu ji, xoolal ko sa bopp. Waaye du jël nit caricature nam ko bëggee mu mel ko, mu dajjal la ko ba pare ne la bul dem ci ay référence am di ko déglu, di ko di vérifier. Bu waxee bul ko déglu parce que du da lay réeral. Xam nga loolu du ak maandute. Barki démb rek laa ko fi wax, Yàlla def tey témoignage yi ñëw. Man maa bañoon a dugg di analyser yooyu pour ñu bañ a perdre seen ligne, parce que ni ñu mën a leerale ci théorie, parce que biig rek maa ngi koy wax ci sama panel, xeeti nit ñi bokkuñ. Am na ñoo xam ne ci débat yii di am, kii jël dalil, keneen ki teg ko, ñu argumenté, foofu la mën a expliquer xam fi dëgg féete. Am na koo xam ne bu doon déglu débat yi junniy at du tax mu mën a leer ci boppam, parce que moom mënta jariñu ca débat. Lim man mooy nga ubbi téere expliquer ko. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne lii moo leen mën a leeral, mooy booy tudd téere naan téere sangam nangam ak nangam, man day jàpp ne da ngay théorie rek di sànni ci àll bi. Waaye bu Yàlla defee koo xam ne nii da ko dund, am ci expérience personnelle, ñëw di tudd ay faits réels, kooku dañ koy jox temps, bàyyi ko mu déglu. Gàmbaas bi mu yégee ba léegi fi la ma fekk, li mu wax lépp fi la ma fekk. Yaa Seyda li mu wax lépp fi la ma fekk. Ñi ko doon tontu tamit li ñu wax lépp fi la ma fekk. Kon lii Seydina Ousmane doon fàttali léegi, maa ngi jégalu sax ginnaaw bi ma leen ziara Albenda mu Bambey moom mi wàcc, moom itam maa ngi koy ziar. Dama bañoon a yàggal ci kii bi rek, moo tax ma teel a jublu ci wax ji pour mën a teel a joxe kàddu gi. Li Seydina Ousmane mi doon fàttali léegi lu am solo la, jamono yëpp ñu ngi koy wax, waaye lii da koy leeralaat, parce que doonut ne dañ leen a bañ wala ñu contre leen ba tax ñu leen koy wax, waaye fan yi yëpp ñu ngi leen di leeral conséquences yi te nekk. Tey gis ngeen ay ñoo xam ne nii expérience personnelle lañ dund. Ñaareel bi tamit, boobu ba léegi yéen a ngi topp panel yi, yéen a ngi topp débat yi fi am. Gis ngeen ne la ngeen yaakaar foofa nekku fa, parce que bu ngeen fa yóbbu seen doom, yaakaar naa ñu pour ñu mokkal alxuraan moo ko waral, wala ñu amee fay jikko yu rafet, wala ñu amee fa ñaar yëpp. Te gis ngeen panel yi ngeen di topp yëpp, heure buñ fa dajee, bu génnee dalil jotee, Sofiankee koy génne, moom moo lay mooy défendre pas-pasam ba pare ne la demal ci alxuraan aaye tel, demal ci hadis téere tel, demal ci téere borom sàngam, borom xam-xam sàngam tel tel tel. Moo ne la wahabisme lii ak lii lay def, au lieu mu naan la sama sëriñ nee na déedéet, demal ci sëriñam moom, téere tel, page tel, téere volume page, delloo la ci seeni référence, nga dem xoolal sa bopp. Kuy manipuler du def loolu. Kuy manipuler day diaboliser, caricaturer ni mu ko bëggee, jox la ne la nii la, ne la bul vérifier. Waaye ki nga xam ne li mu nekk nëbbu ci dara, lépp lu mu wax dala yebal ci référence ba, ne la nit nga, borom xel nga, borom xam-xam nga, dellul nga xoolal sa bopp bu ma jox sama xel. Te gis nañ ñi ko def Résultat bi, Gambas mi bi mu defee loolu, gis nañ lim jur. Bu fekkoon ne dañ leen di manipuler, duñ nangu ngeen di am accès ci référence yi, duñ nangu ngeen di am accès ci dalil yi. Dañ leen di ñëw di leen chargé, di leen wax comme ni wahabi yi def, di leen wax ne leen diina ji nii la mel, gëm leen lii, bu leen déglu keneen. Comme nag yéen a fay yóbbu seeni doom, gis ngeen ne lañ fay wuti, bu dëgg jotee ci sofiyanke yi ngeen koy gis. Alxuraan da ngeen wax, ñoom ñooy jàng alxuraan, ñoo koy dégg, ñoo leen di indil ay dalil yoo xam ne ni ci téere alxuraan la. Bu ubbi hadis jotee ñoo koy ubbi, bu ubbi téere yi jotee ñoo koy ubbi. Wahabis yii ne ñooy woote alxuraan ak sunna, ay ati ata ngi nii ñu débat, amul fi kenn ku fi mën a teg benn dalil boo xam ne dajj na jenn waxi sofiyanke wala benn dalil boo xam ne dëgëral na li muy wax. Panelu tay bi nii, live tay bi, gis nga ko, Gambas li mu fi wax lépp, Yaasee daal li mu fi wax yépp, ñi fi toog nii wala xadis nii wala nangam ak nangam, lenn rek la ñu def, ay offense perturbé, ngay wax ñu lay yooxu di la dog. Te méthode boobu ñàkk argument lay firndeel. Lii nii mooy la yéefar yi Màkka yi doon def, te suñ borom wax ko ci alquran: wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alqurani walghaw fihi la'allakum taglibun. Lañ doon wax mooy lan? Bu leen déglu alquran jii bu ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi di jàng, bu leen ko déglu pour nit ñi di ko mën a comprendre, mën a xam li muy wax, déedéet. Léegi luy solution bi? Est-ce que dañuy dem dajj ko ci dalil? Déedéet. Lu ñuy wax walghaw fiihi la'allakum taglibun, perturbé leen. Buñ ko dee jàng, bu leen leen déglu, perturbé leen, yooxu leen, tëgg leen, def leen nangam ak nangam ba nit ñi duñ mën a xam li ñuy wax. Parce que leeral dëgg ñoru leen, yoruñu ay argument yuñ mën a teggee li muy wax. Lenn lañ am mooy diaboliser, fexe ba nit ñi duñu am accès ci li muy wax kese. Te mooy méthode bii wahabi yi def. Buñ amoon dalil, buñ ñëwee danañ ne tekk toog, képp kuy wax ñu xam ne li ngay wax wérut, am nañ dalil yuñ ko dajjee, danañ ne tekk bañ jox leen kàddu gi ñu ñëw argumenté. Waaye ñàkk dalil moo tax képp ku fi wax ñu yooxu la, képp ku fi wax ñu dog la. Benn ci imam David, ñoom ñu fi jaar ñëpp. Imam moom bu ma ko fekkoon am na ci loo xam ne bëgg naa ci ñëw moom, waaye comme wàcc na du ma téye kàddu gi, ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi fi toog di teewlu tey jërul analyse yu yaatu, parce que liñ fi jël tey moom yaakaar naa leer na nañ. Képp koo xam ne nii am na lu ci desee leer ci yow, li tax ñu naan la jëli leen seen doom yi ngeen yóbbu ci internat yi wahabis yi, live bi Irada dana ko dugal Irada TV. Boo demaatee YouTube da nga ko mën a dégluwaat, da nga déglu ko attentivement, xool li fi xew, nga mën koo analyser sa bopp, xool ba xam est-ce que sa doom yi war nga leen a bàyyi foofu wala waru leen fa. Maa ngi jéglu, maa ngi wàcce foofu kàddu gi ngir ñeneen mbokk yi mën a kii.